Bii nii baaxut a watu, bés bii nii baax naa sangu, bés bii baaxut a sangu. Mais loolu lu am la. Xam nga lan moo tax? Parce que loolu dafa nekk benn bés ci at mi. Maanaam ñu saytu ko, saytuwaat ko, gis ni lii dafa bokk ci caadaay doomu aadama. Maanaam dafa dem sax ba dugg ci tabiya. Loolu sëñ Jiili mi nekkoon fii sànq di def affaire xam-xamu biddiw xam na li may wax. Baye Jaañ Asraar xam na li may wax. Léegi nag loolu noonu ñu dem ba saytu ko, saytu ko, xam ne nit ki dafa am ay jouram. Man Big Man am naa samay jour. Yow Maam Fallou am nga say jour. Am nga sa bidiw. Am nga sa bidiw heure bu muy fenkee, heure bu muy teeree. Léegi nag ci yooyu noonu, gëstu yooyu noonu moom moo indi woon bés yooyu noonu, ay àllarbaay kara, ay nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu la gars yi dañ ko teg fu wóor de.
Léegi Big Man, en parlant de biddiw, xam sa biddiw, xam sa sarax. Léegi war na maa mën a xam kon man ban jour laa war a mën a am xaalis de xanaa.
Ban jour nga war a mën a am xaalis?
Am alal.
Waaw, ça dépend. Maanaam lu war a mën a ne la effectivement. Parce que boo xamee tey sa bidiw, xam maanaam sa jour, xam say sarax yi nga war a génne, parce que sarax moom mooy retour lay doon. Li ngay génne loolu retour la lay indil. Parce que nit ki mënoo ñàkk a def dara, dara di feeñ. Ku def dara, dara feeñ. Léegi nag ci loolu ngay sukkandiku ba tax yow maanaam sa bunt di ubbeeku. Parce que ak fatxu la lay indil. Sarax yi ngay génne noonu mooy tax say mbir di ubbeeku. Waaye avant sarax yi tamit maanaam xam yow lan moo war a doon sa sarax d'abord. Ak lan moo war a nekk sa couleur yére bi ngay sol booy uti dara pour mu yemb. Yooyu tamit yëpp maanaam ay ubbeeku la ci yow pour nga mën a am xaalis. Parce que alal nekkul ne rek xaalis, donc xaalis moo gën a tuut ci li ngay am.
Ci alal, waaw, xaalis moo gën a tuuti ci
Mais am na yeneen yoo xamante ni moo gën a riche ci li nga war a am ci alal.
Effectivement.
Xam-xam déjà moo gën a riche xaalis, ku am xam-xam am xaalis.
Effectivement.
Xam-xam bu wér.
Waaw, ku am xam-xam am xaalis. Parce que li nga xam noonu mu nekk alal bu riche ci sa dënn bi ak ci sa bopp bi, boo ko exploité sa waay xaalis ñëw.
Effectivement.
Waaw, loolu de laa am ci lu ma ciy tontu.
Waaw, acca bisimilah, ñu dem balaa ñu daw dem.
Xaw ma ba xam leer na am déet.
Na leer na.
Lëndëmut de. Voilà, ñu dem, comment dirais-je, ñu dem météo, après daal di dellusiwaat.
Waaw.
Ànd ak auditeurs yi. Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs, auditrices su rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour tey jii di le 5 2 2025, maanaam 5 fan ci weeru février ci atum 2025. Sunu météo du jour nag dañ koy daal di doore Ndakaaru comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy amale saa su nekk. Jamono ji ñu fa yàddoo ñu ngi ci 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 22 degré Celsius. Ginnaaw bu ñu jógee foofa ca Ndakaaru nag dañuy utali Thiès. Tivaouane ñu ngi ci 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 31 degré Celsius. Ñu daal di desandi foofa ca Thiès. Mbour ñu ngi ci 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 32 degré Celsius. Ñu utali fële ca Saint-Louis, Bango, Dagana, 16 degré Celsius, après midi bi daañu am 29 degré Celsius. Niki noonu foofa ca Podor, 15 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 30 degré Celsius. Ñu daal di utali foofa ca Louga, jamono ji nag ñu fay àddoo ñoom nag ñu ngi ci 15 degré Celsius, après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 31 degré Celsius. Linguère, 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 30 degré Celsius. Dañuy daal di ñëw fii ci Diourbel, jamono ji ñu ngi ci 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 31 degré Celsius. Kaffrine, 15 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Ñu daal di wutali foofa ca Fatick, 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 32, 31 degré Celsius après midi bi. Ginnaaw bu ñu jógee foofa ca Fatick nag dañuy daal di wutali Kaolack, 17 degré Celsius, après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Ñu daal di dem fële ca fa nga xamante ni nag moo di Tamba, Tambacounda, Koumpentoum, ñu ngi ci 17 degré Celsius, après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Goudiry, Bakel, 15 degré Celsius, après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Matam la ñuy daal di wutali, ñu ngi ci 15 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 30 degré Celsius. Dañuy daal di dem nag ba léegi foofa ca Kédougou nag, jamono ji nag ñu ngi ci 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Kolda la ñuy daal di wutali, ñu ngi ci 15 degré Celsius, après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Ziguinchor, Bignona, ñu ngi ci 15 degré Celsius, après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Cap Skirring, 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 31 degré Celsius. Bu ñu jógee foofa ca Cap Skirring dañuy daal di dem nag fële ca Sédhiou, waaye itam foofu lañ koy ndar keppe alaaji. Jamono ji ñoom ñu ngi ci 16 degré Celsius, après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 34 degré Celsius.
Tey sunu météo du jour, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko waxee ci njëlbeen gi, jamono ji nag ci réewum Sénégal, nord jàpp nord est bi, buñ ko xaymaa bu ñu xëyee ñu ngi ci 16 jàpp li nga xamante ni nag moo di 17 degré Celsius. Waaye itam après midi bi daañu am 22 am jàpp li nga xamante ni nag moo di 31 wa 32 degré Celsius. Loolu moo nekkoon su météo du jour. Ginnaaw loolu nag dañuy daal di dem ci li nga xamante ni nag moo di géej gi. Tey ji di le 5 février 2025, géej gi dana yéeg bu 1h45 jotee, dana yéeg lu toll ci 1,53 mètre. Bu 14h18 jotee dana yéeg ba 1,40 mètre. Ginnaaw bu ñu jógee foofu nag dañuy daal di dem ci géej gi ba tey. Ni ki tey nag géej gi dana wàcc bu 7h53 jotee, dana wàcc ba 0,53. Naka noonu itam bu 20h16 jotee dana wàcc ba 0,64 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni nag moo di sunu météo du jour tey, Alaaji, ci Sénégal. Jamono ji nag fii ci Mbacké, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ leen koy daal di dégmale saa su nekk. Mbacké nag jamono ji ñu fi àddoo ñu ngi ci 19 degré Celsius. Daañu dem daal di leen di koy décortiquer comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee ci réew mi. Tey ji fii ci Mbacké, jamono ji nag ñuy àddu ñu ngi ci 19 degré Celsius. Alaaji, maa ngi jégalu. Après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Loolu moo nekkoon, Alaaji, li nga xamante ni nag moo di sunu météo du jour. Ngeen àndoon ci ak Alaaji Fallou Fall. Nis tuuti di ngeen fi am xibaar yi. Voilà, mu ngi noonu sunu météo du jour, Alaaji.
Waaw, Mbacke de jaaxal na ma parce que Mbacke mënut a am 16 nga wax ci suba gi.
Non, 19.
Après midi bi mu am 30, 36, xam nga 34.
31.
31. Waaw, mais ba léegi c'est le double rek parce que 16 boo ko amee.
Mais Logique boobu nag c'est valable de ci Sénégal fépp. Boo xoolee tey par exemple mën naa jël fu ci mel ni Thiès, Tivaouane, ak actuellement nii ñu ngi ci 16 degré. Après midi bi daañu am 31.
Waaw, mais kon nag ñun suñ climat mënuñoo wér de, parce que bu ñu xoolee le lundi dañu am le 13 à 10 heures, ñu am le 14, climat bi di changé.
Parce que waaw, foofu tamit changement climatique bi.
Waaw.
Xaw na.
Xaw na ma jaaxal quoi.
Dafa gaaw quoi.
Dafa gaaw parce que bu ñu waxee ne Mbàkke am na 14 après midi bi, feek après midi, je pense bien que 4 heures de temps, 3 heures de temps, ñu am un changement rapide boo xam ne dafay dem ba 30, c'est le double. Day daal di am benn tàngoor boo xam ne automatiquement bala ko sa yaram a adapté di génn ci sedd bi di duggaat ci tàngoor bi, mën nga am yeneen problème. Ça veut dire que kon suñ climat bi moom vraiment nit ñi mënuñoo stable, mënuñoo wér de. Ni muy varié, waaw, ni muy varié war nañ koo seetaat de. Xaw ma ñoo koy seetaat, xaw ma yéen waa météo yéen a koy seetaat. Waaw. Kon ne ko yow boo xëyee tàngal ndox sangu.
Ah oui, booy sangu.
Booy sangu, ndax boo tàngul ndox bi ak changement rapide bi.
En tout cas yéeme na.
Ah, yéeme na de. Macha yéen waa météo nag, yéen waa météo moom war ngeen a xoolaat seen bopp.
Mooy loolu.
Waaw, mooy loolu. Mais fi ne nii moom Mbàkke sedd na moom. Man Mbàkke damaa defoon ne tey 13 lañ amaat jàpp 12 sax, ndekete ñu ngi ci 14. Mais nag na continuer nii ba koor ga nag, su amee koor ga rek koor gi neex moom, waaw.
Koor gi.
Waaw, xam nga koor gi moom c'est bientôt.
Ah non, koor gi moom xam nga c'est bientôt. C'est bientôt parce que boo xoolee xam naa ci mois bi moom, mois ci fin mois, fin du mois bi.
Fin février bi, waaw.
Waaw.
Fin février bi lay doon ko tey la, presque fin bi la rek. Waaw, léegi nag.
Ah, su fekkee nii la ñu waree moom mën naa neex de. Bu fekkee ne koor gu ànd ak maanaam xëy muy sedd la moom.
Koor gu neex moom man dama koo gisul.
Ah, koor gay moom xanaa koor du nelaw ba heure dog.
Déet, loolu du koor.
Waaw, dama ne xanaa ñu orienté ko ci nelaw ba heure dog.
Waaw, mais Koor gu neex daal moom.
Bu dul loolu de moom.
Koor gu neex amul de.
Man daal keroog xam nga.
Am naa ci benn paa bu sant Sylla. Dama dañoo xëy na ñun tase, ma ne ko: "Ah papa, naka koor gi?" Mu ne ma: "Metti rek." Ma ne ko: "Ah, man dégg ne après gars yi dañu waraat 3 mois." Mu ne ma: "Ku ko digle?" Ma ne ko: "Xanaa sëñ bi." Mu ne ma: "Sëñ bi ay taalibeem la ko digal."
Wax dëgg de, mais xam nga koor moom man leen benn technique laa ci am. Gars yi dañoo baax di woor yenn wu koor rek, mais man de moom bu dul original moom bëgg moom, wax dëgg Yàlla duma ko woor.
Ah, Wax naa ko fii, gars yi ne ma nii nii, man leen baax na.
Koor moom bu moom baaxewu ma baaxu di ci bëgg di ko di ci jàppale bëgg ki Yàlla tax ma koy jëfin.
Ay anticiper, ay anticiper, ay yooyu yooyu.
Parfois dañ ciy gis ñoo xamante ne dañoo xaw a fumiste de.
Am na ku fi anticiper de moom, boo xam ne moom journée bi yëpp da koo nelaw.
Mbaadu.
Anticiper bu julliwul dara, nga xam ne daa anticiper koor gi bi.
Dee na waar.
Waaw, ba pare di nelaw rek.
Te la koor de moom, koor neexut de.
Kooku de daa yebaate. Mënoon na ko bañ a def de.
Laa.
Waaw, ñëw naa fii dugg ci biir, wër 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 wër, ndekete gars yi dañoo tëju ci biir clim yi.
Ndekete saa tëj na bu yàgg.
Gaa yi dañuy jafe, gaa yi dañuy fàttu.
Laa.
Fàttu. Ñu dem ci xibaar yi daal di dellusiwaat. Jombul ne daañu ànd ak, comme ni ma ko junjee woon léegi ci njëlbeen gi, sunu boy yi nekk fële ca Poroxaan. Daañu leen jël incha Allah, ànd ak ñoom ci nu mu gën a yaatoo, waaye balay loolu dañuy dem ci xibaar yi daal di dellusiwaat ba pare ak ya caaju. Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs, auditrices su rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci li fi gën a fës. Dañ koy daal di doore ak coowal OFNAC di 94 milliards yi nga xamante ni nag daal di nay jur coow. Waral nag ñu daal di ci tudd ku ci mel ni premier ministre ba woon di Amadou Ba ak ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo, moom itam nekkoon fi directeur, waaye itam nekkoon fi li nga xamante ni moo di ministre du moins. Ñoom nag daal nañ leen di tudd ci mile mbir ak ki nga xamante ni moo di Birima Mangara. Waral nag ñu daal di bëgg a gindi li nga xamante ni moo di malaanu kirlaayu kii di député Amadou Ba ak Birima Mangara. Waaye itam kii di Mamour Diallo daan nañ koy lancé mandat d'arrêt international ngir nag ñu daal di xool seen i mbir ci li nga xamante daan nañ leen koy tudd ci 94 milliards yi. Alaaji, coowal Moustapha Diop ak tay ak Tabaski di ab soxna Tabaski Ngom di ab soxna boo xamante ni mu ngi ko doon toppee ay millions yoo xamante daf ko daal di lebaloon ci jamonoy campagne. Waraloon nag mu jur coow ba waral ñu daal di bëgg a gindi mbalaanu kirlaayu kii di Moustapha Diop nag ngir naa mu daal di dem layoo lile nga xamante daal nañ ko ci tudd. Dañuy daal di waxaat ci leneen jëm ci li nga xamante ni nag moo dem njàngale mi fële ca Sédhiou nag. Ñoom ni ki démb nag dañu daal di tëj seen école bi 9h jotee, maanaam débrayage la ñu def. La ko waral nag mooy jàngalekat ya nag ñoom ñooy sàkku li nga xamante ni mooy seen indemnité ak li nga xamante ni moo di lañ leen war na jox ca ndàmpaayul examen bac ya. Ba léegi nag ñoom dañ leen ci joxul dara. Loolu moo waral nag ñoom ñu daal di amal ab débrayage ni ki démb. Tey jii dañuy daal di tëj école ba, kenn du daal di jàngale foofa ca école foofa ca Sédhiou. Ñu daal di demaat ci leneen, daal di cay yëkkatiwaat ay kàddu jëmale ko ci révision ordinaire des listes électorales yi nga xamante nag daal nañ koy door ni ki samedi bi yemook le premier février 2025, ñu fas yéene koo jeexal le 31 septième mois 2025. Ala waral nag ñu daal di sàkku, waral nag ñuy sàkku ñi nga xamante ni ñoo di ndaw yi nga xamante ni nag ñoom non inscrit lañ leen defal ci seen i carte, ñoom itam ñu daal di dem gën ko yeesal. Ñi nga xamante ni itam amuñuy carte, ñu xool nuñ koy daal di amee balaay bi le délai di jeex jeudi di le 6 février 2025. Alaaji, fële ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose, fa lañ na ma amal li nga xamante ni mooy troisième édition du Grand Prix du chef de l'État pour l'enseignant. Foofa lañ ko nama amale ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu daal di demaat waxaat ci leneen niki suba yemook le 6 février 2000, yemook le 6 février 2025, ci la ñu fas yéene màggal Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso foofa ca Poroxaan. Waral nag jamono ji ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi ñu nga daal di wutali foofa ca Poroxaan ngir teewee gi lekk màggal. Ñu daal di demaat ci immunité parlementaire bu ministre Amadou Ba bi nga xamante nag namm nañ koo amal. Waral nag ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom, ku ci mel ni Moïse Sarr, moom nag mu ngi daal di dànkaafu ñi nga xamante nag moo di gouvernement bi. Moom nag nee na lu mu leen jaral rek daañu jaral lu ko raw, danañu taxaw xeex ba fu mu mujj rek neex na. Dañuy daal di ñëw nag Ay jéggalu, dañuy daal di ñëwaat nag ci leneen, jëmale ko ci ministre de l'urbanisme. Moom nag daal di nay annoncé que ñi nga xamante ni nag ñoo daal di nekk foofa ca fonction publique, di ay agent yoo xamante ni nag ñoom li lee concerné leen. Moussa Balla Fofana moo daal di def bi lépp communiqué di leen xamal nag ñoom toogaay daal dinay jeex le 28 février 2025 bi. Ñi nga xamante ni yëf yi concerné leen nañu daal di delluwaat ci seen liggéey, ñu daal di koy mën a door comme na nga xamante ni nag noonu la ñu ko daan defee. Alaaji, loolu moo fi gënoon a fës ci xibaar yi. Nis tuuti rek daañu ko faram-fàcce ci ni mu gën a yaatoo ci seen émission Baol matinal. Jërë ngeen jëf. Muy noonu Alaaji, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko junjee ci xibaar yi, noonu lañ ci àndeek équipe bi yëpp rek. Voilà. Xam naa comme ni ma ko waxee léegi rek, danañu ànd ak ñooña di ña nekk foofa ca Poroxaan, di sunu ay boy, ku ci mel ni Modou Mbacke Diop ak Fama Kébé. Waaw, moom bu yembee rek incha allah daañu mën a ànd ak ñoom. Voilà. Alaaji, comme ni nga xamante ni rek noonu la ñu doon junjee xibaar yi, noonu la ñuy ñëwee rek faram fàcce ko ci nu mu gën a yaatoo. Waaye di wax waa Poroxaan ña fa nekk, ku ci yemb rek incha allah mën na ànd ak ñun. Bu ko defee ñu daal di koy dugal mu dégtal ñu la fa daal di tukkee. Alaajee ngi toog, Big Mané ngi toog, yor ay question yoo xamante ni jàpp nañ ne war nañ ko faa mën a poser pour xam la fa xew. Kon képp koo xamante ni rek disponible nga ci ñoom, boo ñëwee rek daañu ànd ak ñoom. Voilà, gars yi xam naa moom amul ko sant Jeng ak Ñang ak ñooñu. Amu fa. Njort naa ne ña fa nekk ay liggéeykat lañ, wala Kebe yi danañ la jaaxal.
Waaw kay, yaa ngi doog di ñëw de, yaa ngi sant Kebe danañ ma jaaxal de. Bu ñu demee topp berne yeeg boisson yi ak mbumbaay bi, est-ce que danañ ñu jox information yi?
Moom koy kéemtaan.
Kéemtaan.
Alaaji, dañu koy profité dem ci coowul OFNAC 94 milliards yi. Alaaji, loolu ñëwoon na fi, ñëwaat fii, ñëwaat na Alaaji. Waral ñu bëgg a gindi malaanu kirlaayu ki nga xamante ni moo di premier ministre ba woon, di Amadou Ba ak Birima Mangara, ngir saytu li nga xamante ni wax nañ ko ci 94 milliards yi. Waaye itam lancé mandat d'arrêt international ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo. Voilà.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñoo amaat mbégte di leen ziar, di leen nuyu. Xam naa ne coowal 94 milliards yi, jàpp naa ne dafa bokk ci coowal Prodac bi, parce que yooyu yëpp moo fi indi woon ay coow. Mu nekkoon loo xam ne yëngaloon na Sénégal ay jamono. Am ay presque mën nañu wax ne am na fi ay arrestation, am na fi ay décès, lépp am na fi. Suñu toogaatee nag ba nga xam ne situation changé na, nit ñi seen xel commencé woon na ci génne, ñii naan danañ ko xoolaat, ñi naan duñ ko xoolaat, ba actuellement nii nag justice demandé ñu revenir aat ci problème boobu. Loolu lu ñuy rafetlu la. Te it sëñ Fallou, sa 94 milliards, 100 millions, 98 milliards, yooyu yëpp sëñ Fallou, alali Sénégal la, du alali kenn nit, du alali mbooloo moo xam ne dañ ko war a paccoo. Su fekkee ne nag dem nañ ba xam ne 94 milliards yi fi ñu ko waroon a def, def nañ ko fa wala defuñu ko fa, loolu justice ñi nga xam ne ñoo yor wàllu doom ñoo koy saytu. Buñ ko saytoo def ko. Man li may wax mooy Sénégalais war nañ mën a am dal. Xam nga lan mooy dal bi? Waxuñu ne diw moo jël, waxuñu ne diw moo def nangam, moo def nangam, mais dañuy caytu laaj la mba xam yow liñ la joxoon ak liñ la dénkoon jaarale nga ko ci anam bi nga xam ne moom la ko Sénégalais yi bëgg, waaw wala déet. Su fekkee ne jaar na fa, alhamdulilah, noonu lañ koy ñaane Yàlla. Su fekkee ne jaarlu fa, léegi nga leeral yow lan moo tax xaalis bi ñu la joxoon pour Sénégal jaarulu fa. Donc Amadou Ba, ex premier ministre bi ñu ciy tudd, Birima Mangara ex moom tam dafa bokkoon ci ministre des finances jamono boobu. Kii Diallo bi nga xam ne dañ ko lancé mandat d'arrêt parce que nekkul Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañ leen ciy tudd parce que dañoo am njortu, dañoo yaakaar ne ñoom jamono boobu seen loxo laale nañ ci. Su fekkee ne nag ñëw nañ leeral, amul problème, dañuy continuer seeni fonction, continuer lépp, te moom kay li ñu leen di soxlaa mooy Yàlla na leer. Donc nit ñi foog ñu bàyyi xel ne alal ji du alali kenn, du alali ñaari nit, du alali ñetti nit, alali Sénégal la.
Te bi mu amee fii amoon na fi ay coow yoo xam ne am na fi ay décès, am na fi ay arrestation, loolu lépp am na ci. Donc nan leen dal képp ku ci yor alal joo xam ne yow alali sénégalais yi ñoo ko moom, nga génnee ko, ñu mën cee développer suñum réew, parce que dañ ne réew mi dafa metti. Réew mi nag mënut a metti ba pare am ñenn ñoo xam ne dañoo yor alali Sénégal ba pare ne duñ ko génnee pour Sénégal yi mën cee jariñu. Loolu tamit nañ ci xoolaat suñu bopp. Kon su fekkee ni demandé nañ ko, nañ ñu ko demandé justice, laaj leen nan def li justice wax rek, parce que ñoom bi ñu fi nekkee ay jamono ñoo doon wax ne justice dafay doxal yoon. Justice ñun teguñu ko fi, yoon moo ko fi tegal.
Waaw.
Léegi nag su fekkee ne ñoom ñoo ko doon wax, léegi bu leen justice mi nga xam ne noonu day doxal yoon soxlaa nag, léegi nañ dem wuy ji ko ci anam bu gën a rafete, Sénégal nekkaat benn, sëñ Fallou.
88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun ci seen émission Baol matinal. Big Man, nan nga jàngatee mbir loolu, mbir moomu?
Oui. Waaw, damay revenir rek ci comme ni ko grand Fallou waxee. Xam nga mbiru mbooloo moom du mbiru benn nit.
Effectivement.
Te tamit bon, lépp lu war a leer lu nekk rek dafa war a leer ci bopp ñi nga xamante ni ñoom ñoo toogoon ci doon dox ci kumpa.
Effectivement.
Parce que nag Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni du dëkk maanaam maamu kenn, dëkk baayu kenn. Maanaam dëkku ñun ñëpp la.
Effectivement.
Waaw, tey jii nii xale bi soog a juddu ak yow mi am 20 ans yéen a fi am. Kon ku ci nekk ci yéen ñaar am ay droit am ci réew mi, moom da koo war a xam.
Effectivement.
Waaw, ba tax na sa xaalis buñ ko jëlee ba koo def noo xamante ni naka su dul noonu la, mu nekk maanaam ci foo xamante ni ban ko dalee saytoog léegi noonu war naa mat presque daanaka 4 ans wala 5 ans, wala sax maanaam mën nañoo wax ne weer yi weesu avant ñoom régime bi di fi ñëw.
Waaw.
Te loolu soxla nan sénégalais yi, maanaam soxla nañ lu leer. Te pour ñu am lu leer tamit loolu mooy mën a ne ñi nga xamante ni ñoom lañ jort ne ñoom taxe nañ ci ñëw daal di devant justice ñu leeral.
Effectivement.
Waaw, parce que tamit mënoo jël xaalis boo xamante ni mbooloo ñoo ko bokk bëgg koo def ci benn biir. Te ñëpp ñi ngi wax maanaam dëkk bi dafa dëgër. Dëkk bu dëgër nag li tax maanaam dëkk bi mën a yolom mooy que ni lan denc ci ay saako wala lañ jort ne maanaam ay nit ñoo ko yor, ñooñu ñëw daal koy leeral.
Waaw.
Bu fekkee ne ñoom ñoo ci taxee, ñoom ñoo ko laal, wax dëgg Yàlla nag ñu génne ko. Ndax dëkk bi métti na.
Effectivement. Trop.
Métti gi buñ ko dee wax nag nekkul ne maanaam voilà ay affaire xaalis sax mën naa wax ni d'accord, xaalis mën naa ñàkk ñuy dox ci comment dire, ñuy dox ci
Jàmm jàmm.
Jàmm.
jàmm, waaye tamit ñuy dox ci sag. Waaye nag dafa gën a neex lool lu ñëpp bokk, ñu waxtaane ko, ñu xool fan la féete maanaam ci dëgg ñu teg ko fa. Man noonu laa gisee
Jërëjëf moom Big Man, noonu la gisee.
ça.
Mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Baol matinal. Waaw, man de xam naa ne damay rejoindre ci li ngeen wax parce que mooy logique bi, ndax li ñëpp bokk kenn rek du ko fu ne fëx dem ak moom ñu toog di ko seetaan, loolu kenn d'accord ci. Te coowul 94 milliards du tey, c'est-à-dire démb la woon, démb gi mu nekkoon tey ñëw ñu war koo régler tey. Man dama jàpp ne 94 milliards yi maam li xew Sénégal lépp ci ay ñaawteef, li xew Sénégal ci ay coow lépp, man gëm naa ne 94 milliards yi bokk na ci li ko commencé. Waaw, nañ jël kooku après bala may dellusiwaat ci mbir mi. Salaamaaleykum, allo. Xam naa déggante bi neexul ba léegi. Allo,
Allo.
allo yi.
Allo.
Daa yeewoogul de.
Allo.
Daa xaw a suufee tuuti rek.
Mu mel ni peut-être problème de réseau la genre. Voilà, mën na ñëwaat, problème de réseau la. Voilà. Li ma doon expliquer mooy 94 milliards yi, man dama jàpp ne bokk na ci wala sax bokk mooy problème bi nga xamante moo njëkk a créer polémique ci réew mi.
Créé.
Jàpp naa ne coow yi am Sénégal yépp 94 milliards yi am na ci responsabilité. Coow yi fi am yépp yépp. Kon loolu sénégalais yi bëgg nañ xam fan la wànnet mujj ak ay gëtam.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko dikk na wax ko teg ko ci taabal ji, ñëpp xam ne Ousmane Sonko moo ko wax.
Ousmane Sonko jàkkaarloog Sénégal ne dugal naa plainte fee, dugal naa plainte fee, dugal naa plainte fee, ñu ne ko da ngaa mal placé pour dugal plainte. Maanaam yow waroo dugal plainte. Yooyu yëpp dem. Tey Ousmane Sonko moo nekk ci boppu réew mi. Ni ma ko mën a expliquer. Moo jiite gouvernement am tey. Tey Ousmane Sonko am possibilité moom tamit pour mën a dugalal plainte ci ni ma ko mën a expliquer. Tey kenn du ne Ousmane Sonko ku mal placé la, j'espère. Am na sañ-sañ boobu. Léegi kon kooku topp ko danañ ko topp, man jàpp naa nekkatul polémique, nekkatul polémique. Maanaam ndax ñu jël ko moom, xam naa ne man ak moom fa ñuy mujjee du neex. Fa ñuy mujjee man ak moom, xam naa du neex. Voilà, mu nekk koo xamante ni, mu nekk dossier boo xamante ni sénégalais yëpp a soxla mu leer. Parce que li tax sénégalais yi soxla mu leer mooy kopparu sénégalais la, Sénégal la boo xamante ni benn nit daana taxaw di ko révéler. Salaamaaleykum. Allo.
Fi mu nekk bari na ngelaw de.
Allo.
Yow kii ndekkeegul.
Ah, kii kay xam naa ne
moom moo nekk fële ci Porokhane dafa mel ni.
Ah.
Allo.
Soxna Fama.
Ah, moo dugg.
Moo dugg.
Voilà, mu mel ni déggante bi xam naa dese na neex.
Dese na neex, waaw.
Comme ni war a neexee.
Waaw.
Xam naa bu yembee rek incha allah bu duggee ñu ñël ko. Xam naa nag jombul ne foofu ngeen nekk moom, xaw ma réseau bi moo neexul. Xaw ma yéen a yeewoogul.
Non, Fama moo ndekkeegul.
Ah, baadu. Voilà, Voilà, bu yembee rek ñu mën a ànd ak yéen.
Fama ndekkeegul.
Voilà. Li ma doon expliquer Alaaji mooy 94 milliards nekkatul loo xam ne dañ ko bëgg a def benn polémique, benn coow bu jóg kaw. Allo. Salaamaaleykum. Baol Média, salaamaaleykum. Baol Média, salaamaaleykum. Mu mel ni déggante bi neexul. Xam naa bu ñu mënee xoolaat beneen yoon. Je pense bien que ne mooy gën a disponible par rapport ak yoon bi. Xam nga yoon yi bari nañ. Te bokkuñu, xam naa sax.
Waaw.
Mu ngi kii temps bi tuuti. Mais mënul ñàkk parce que dañ leen ko daan dégtal chaque année te noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Ba léegi bu disponible rek mën na ànd ak ñun ci yoon bu mu jaar rek, bu ko defee ñu daal di fay dugg jël ko. Mën a gën a yaatal ak moom. Mais Alaaji, xam lan mooy problème bi? C'est-à-dire ay immunité parlementaire nañ ko summeek nañ ko gindeek malaay, loolu lépp du problème. Mais xam lan mooy problème bi? Mooy heure bii gars yi fi ñu nekk heure bii nii. Gars yi dañ ko war na dépassé.
Ah oui.
C'est-à-dire mënoo fee nekk 10 mois jàpp 11 mois. Xaar ma, xaar ma.
Waaw, dis-moi. Aca DJ.
Waaw, parce que saa waay fi mu fenêtre bi bunt bi mu ubbi noonu tamit dafa nekk bunt boo xamante ni c'est la réalité. Xam nga sénégalais yi dañoo gën a soxla maanaam leneen lu gën a présenté wu. Maanaam moo leen gënal fopp sax maanaam yooyu. Donte ne yooyu moom lu dañ ko war a saytu nag parce que lu ñëpp bokk la. Waaye heure bi dafa waroon na fekk maanaam liggéey bi avancé bu baax a baax.
Waaw.
Ba yenn détails yi, c'est-à-dire ñu dépassé ko nekk ci leneen. Ndax fi mu toll nii képp koy dégg muy wax rek, li muy wax mooy dund bu seer, dund bu gën a augmenté, dëkk bu dëgër. Léegi nag foofu la ñu waroon a ciblé, ñu xool ne foofu mooy tur yi ñu war a fatt. Fatt ko quoi le plus rapidement, soog a nekk ci leneen parce que daf denc bu dul yàqu la quoi. Man pour man ñoom fi ñu toll nii, comme sama waa ji fi mu doon bëgg a ubbi noonu bunt bi.
Bunt bi, waaw.
Mooy que ni fi doon li jog lii nga xamante ni moom moo jotoon ba jot mooy jéem a xool ana lan lañu mën a gën a conscientiser jeunesse bi. Ba jéem leen a maanaam satisfaire ci li nga xamante ni moom mooy wàllu xëyum ndaw ñi. Booy jàpp ci dara. Dëkk bi bon bu dul à 100% sax mu nekk 50%.
50% effectivement.
Parce que tamit loolu la gars yi gën a soxla. Que ci ay audit ak ay, parce que audit am lu moom lu war a ñëw la moom. Parce que boo xoolee am na gouvernement bu fi nekkoon. Ñoom ban ñëwee danoo xawoon a jël yoon bi lañ jëloon. Moo tax boo xoolee sax seen premier pas yi ñu waroon yi ñu tegoon. Ñu maanaam mu échegoon. Ba au début lañ ko rattrapé waat.
Léegi nag kenn du tirer leçon ci loo xamante ni lu mauvais, maanaam mauvais choix lay doon. Leçon bu ñu koy tirer, dañ koy tirer ci maanaam bon choix. Bu ko defee yow maanaam di nga mën a xam fi ngay teg sa tànk, parce que tamit lu ci ëpp seen communication loolu la woon. Bu ñu ñëwee bon rupture rupture nangam ak nangam nangam ak nangam. Kon ñun daal fi ñuy xaare gars yi.
Waaw.
Man li ma gis, le plus rapidement, mooy audit bi lu mën a am la. Mais am na nu muy ëppee day nur ay fayantoo. Donc bien sûr. Te fayantoo tamit dafa nekk loo xamante ni dafa jëmalu kanam ab dëkk.
Réew mi.
Déedéet.
Mais est-ce que 94 milliards yi, man ni ma ci jàngatee mooy dafa mel ni bi mu amee ay coow, am na ñu taxawoon ne bu ñu doon topp tamit ba buftu bi wala duñ gis si ñun dara lu ñuy toppee.
Waaw.
Coow li amoon fii, ñoom la, du ñoom, du ñun, amateur yi am ni. Mais est-ce que kon baax na que ñu ne 94 milliards yi dañ koy réviser rek, coow jugaat?
Waaw, ba non, parce que 94 milliards yooyu dafa day loo soxla. Pour mu xam, mu ñu xam nu mu demee.
Waaw.
Man maa soxla ko. Keneen ku mel ni ñun soxla ko. Parce que loolu dafa bokk suñ ñoo ko moom, suñu alal la.
Waaw, non, xam nga dañoo lancé waat projet bi rek.
Projet bi dañ ko lancé waat.
Presque mel ni coow li ci bëgg a judduwaat.
Mais bu ci coow judduwaatee, da cee war a juddu. Parce que xam na moo tax lu coow war cee mën a juddu.
Alaaji, ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen waa Touba ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, yéen waa Proxaan.
Di leen bégee, di leen ñaanal. Sëñ Fall. Déet, sëñ Fall benn bëgg a wuyu, mais maa ngi nuyu seen gan googu.
Jaajëf.
Kontaan naa ci trop ci teewaayam foofu.
Waaye yow doo présenté wu ba pare.
Ñu ngi lay kontaane yow.
Waaw, mais bàyyi mu nuyoo pare doog a présenté wu.
Déedéet, ah, da ngaa war a présenté ñu xam yow yaay kan.
Waa léegi man la Modou Diop Thiat.
Waa kay.
Grand reporter.
Waa kay. Kan moo ne yaay grand?
Ak Ak Fama Yaay Fall.
Dee màggal.
Léegi damay nuyu seen gan googu ba pare.
Waa kay.
Jaajëf.
Waaw, nuyu Fallou, kan moo wooroon ba di na ne kan moo doon woor jiital di banku ci néeg yi?
Di banku. Ah, benn waay la daal buy sol benn jàllaabi bu weex.
Est-ce que
Te moom bu wooree day naqari dara, day fas kanam gi nag.
yow da ngay nuyoo wala nuyoo?
Pourtant dama doon nuyoo kese de.
Waaw, nuyul bi, nuyul gan gi. Nuyul gan gi.
Waaw, maa ngi nuyu gan gi. Big man.
Waa Saamaan, bëgg naa la.
Saamaan. Waaye wax nga lépp dégg nga.
Xam nga ne loolu sax yaa ko moom, su yëg la yaa ko moom.
Maa ngi leen di ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, dafa mel ni li ma doon. Voilà, léegi ñëpp ci digital bi.
Macha Allah, naka Poroxaan?
Dafa mel ni.
Allo.
Allo, sëñ Fallou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Léegi mën nga ma jël ci digital bi.
Allo.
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 Waaw, sëñ Fall.
Waaw.
Waaw, ma ne ñu nekk ci Porokhane.
Allo.
Problème réseau la.
Allo. Allo. Allo, mu mel ni fa mu bëgg a jaar disponible. Xam naa bu fekkee ne yemb na, mën nga jaar ci téléphone bi, bu ko defee ñu waxtaanee ko balaa waxtu waa jeex. Mooy gën a yomb parce que xam naa ne fii moom daa lànk, moom tey daa lànk, loolu nag day am. Waaw, moom daa lànk ne doo jaar fii moom. Léegi bu fekkee disponible na, mën nga jaar feneen, ñu daal di xool nu muy doxee. Voilà. Li ma doon wax léegi nii, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun. Allo.
Waaw, ñun de ñu ngi lay dégg bu baax, wax dëgg yàlla.
Ñun duñ la dégg de. Ñun
Xam naa réglage la rek, après ñu expliquer la.
Waaw,
Léegi ñu ñëw ci li ñu tax a jóg te mooy màggal gi. Ñu ngi fii ci Poroxaan. Di leen nuyu itam, di nuyu mboolem waa Touba yi, comme niñ ko waxee woon ci annonce bi, xaw ma ndax jàll na foofam déet. Incha Allah rabbi fas nañu yéene lépp loo xam ne jullit dina ko soxla te muy bàyyeekoo fii ci bis bu màgg bi nga xam ne bis la boo xam ne waruñu ko def rek mu wéy, mais dafa am luñ ci war a jànge. Liñ ci war a jànge première njëkk gi mooy lan? Mooy ki nga xam ne ñëw na fi di góor wala mu ñëw fi di jigéen, mu jànge ci ne ñëwuñu fi rek pour lekk wala pour naan wala pour noos rek dem, déedéet. Danga fay war a jàng ki def lii, ki liggéey lii, nan la def ba liggéey ko, ak fi mu jaar ba liggéey lii, fan la jaar ba def lii. Loolu bis loo xam ne nii war nañ ci jàngat. Daaw amoon na ay journal, amoon na ay kii yoo xam ne doon nañ ko fi def, jombul ren dina amaat. Waaye ren nag dafa mel ne réseau bi xaw naa sant Njaay, mais du tey ñun moom comme ay technicien lañ, daañu ci waslu àq liñ ci man. Waaye daal li wér te wóor mooy sëñ Fallou, su ma nee sëñ Fallou nag ñaari kenn da ci tànn rek, muy mooy bis bii daal bis la boo xam ne bis la buñ mën a jàng lu bëree bëri bëri ci doxiinu soxna si ak ci doxiinu kilifa gi nga xam ne moom moo yoroon soxna si ak kilifa gi nga xam ne nii moom la soxna si jur. Loolu nag lu ci nekk am jàngal la boo xam ne nii soxna yi ci kër yi war nañ cee jàng, waaye borom kër yi ci kër yi tam war nañ cee jàng. Su ko defee maa ngi ak ki nga xam ne moom laa àndal, xam nga daaw war xafaal laa fi àndaloon. Entreprise moo mel noonu, day am changement, Yàlla dogal war xaar bi ngi jëf feneen. Damay jox Faama, su ko defee moom itam mu nuyoo. Démb nag sonn na lool ndax fii xam Poroxaan moom du noos ci képp ko liggéey tax a jóg, te ñun moom man ko ànd ak man moom liggéey rek. Guddee nañ fee agsi lool parce que bi ñuy agsi fii daanaka 2 heures jot na, mu metti lool vraiment, yàgg ci oto bi, te ñu ngi jóge foofu 3 heures. Loolu nag ñu ngi ànd ak itam waa kër Serigne Njaaña Bousso, ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Bousso ci njiitu Pape Tall, waaye ñu ngi fii nag ci fañ daloon daaw ci kër Serigne Cheikh, kër Serigne Moussa Porokhane, ñu ngi fii. Su ko defee maa ngi ak Fama, xam naa jombul tey la première wala tey la deuxième, ñàkkul lu mu war a wax wala lu mu war a am, lu mu war a biral ci li nga xam ne gis na ko tey.
Alaa jël ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi am mbégte ak kontaan bu baax di teew ci biir bis bu mag bi di bisu Soxna Jaara Maam Mariama Bousso. Ñi am mbégte ak kontaan bu baax a baax ndax dafa mel ne liñ fa amoon daaw ku ren day ko ëpp, moo ko ëpp solo te moo ko gën a bari xéewal daal, macha Allah. Fekk nañ fa ay nit yu bari, ay nit yu yaatu, ay nit yu ñeme gan, macha Allah. Li waraloon bés bi di bésu Soxna Jaara di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké da Serigne Touba, te Serigne Touba ku ko xam xam ne liggéeyam boobu àdduna yëpp a si jot. Ñi am contentement bu baax a baax nag di ñaan ñi nga xam ne ñoo teew si bis bi ñu gën koy jël ay jàngat yu am solo di suñu mbokk soxna yi ak suñu mbokk sëriñ ñi tamit war nañ si mën a jëlee ay jàngat yu am solo, ndax Maam Mor Anta Sali moom di borom di sëriñam liggéey na fi moom tamit liggéey bu am solo ci soxnaam ba mu jur si njabootam bu barkeel boobu. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax di am mbégte ma delloowaat kàddu gi sëñ Modou.
Léegi ñun waa fii nag.
Soxna Fama.
Allo.
Soxna Fama.
Fall.
Waaw.
Waaw, déglu.
Soxna Fama.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñoo décrire la préparation màggal gi foofu si plan climat bi ak population bi naka la demee foofu ci côté teen bi, jumaa ji, ndax population bi ñëw nañ en masse?
Ah, tonton Fall. Alhamdulilah, ndaxte macha Allah daaw ñëw ma woon, mais xam naa ne ren moom macha Allah ndax gis nañ fi ay nit yu bëri. Poussière bi nag xaw na bëri, waaye sant Yàlla bu baax a baax ak seddaay bi, ndax fekk nañ fi ay nit yu mën a teeru gan, teral leen.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Xam naa ne nag jëm sa bërëb ba moo ñu dese, waaye incha Allah avec rajo Baol Média FM dara du leen sori. Dinañ ànd ak yéen ba li ngeen bëgg yëpp, macha Allah, li ngeen si bëgg a xam yëpp di ngeen ko xam.
Jërëjëf Kebe, Kebe Mori, xaw ma ne la ne la ne la.
Kebe Mandi Mori.
Ñaanaa leen ñu def.
Waaw, sëñ Fall.
Aha.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, am na autorité yu fi jot a teew. Bari na ci parce que premier ministre jaar na fi. Ak yeneen ak yeneen. Démb ci guddi gi tam bi ay minuit di jot jàpp une heure yooyu ci la sëñ Muntaxa doog a dem ci këru Soxna Jaare gi. Loolu nag kon xam naa ne sëñ bi boobu ba léegi mi ngi fi ci Poroxaan. Bi ñu jotee suñu naataango ba fa nekk muy sëñ Assane Diop, ci la ñu yegge loolu. Moom bi mu koy wax sax mi ngi naan ma maa ngi naan ko sëñ Assane ñëwal ñu def suñuy plateau di ko tooñ. Ma ne ma fi mu toll di dax dañuy dallu, xam boobu dafa xaw a guddi te ñoom itam noppalikuñ. Wax dëgg Yàlla bi ñu defee càmbar daal jàngatu fi manqué ndox gisaguñ ko. Mais xëy na comme suba la màggal gi, tey ji ñu ngi ci waajtaay bi. Mën naa am xëy na loolu mën naa dem ba bu fekkee am na fi itam dinañ ko biral. Yoon itam bi fi ñëw jàmm rek lañ ci gis, yàlla na yàgg. Bi fi ñëw diir bi ñu jógee Touba ba itam jàmm rek lañ ci gis. Tegg yi daal moom moo xaw a bari lool. Takk der itam bari nañ ci yoon bi, gendarmerie, mais itam ni ma gisee ñuy ñëwee itam suñ la arrêté, téewuñ daal benn oto maanaam. Téewuñ benn oto maanaam, gis naa daal ne oto bu ñëw da ngay taxaw. Boo taxawee ñu xool daal di dem. Mais gis ma daal ñu tënk kenn wala ñu téye kenn. Beneen bi topp itam mooy gis naa ne ku ne Poroxaan dana wax ay xale yu réer. Boo dikkee ba ci këru Maam Jaare gi, ci foofu am na fi foo xam ne nii béréb boo xam ne moom la ñu wutal ñi nga xam ne mooy xale yu réer yi. Loolu itam maa ngi ciy dénk njaboot gi ñu gën a bàyyi xel seen doom yi, ndax fii ñu toog nii am na ñoo xam ne nii am na ñu ñu woo démb, am ñu ñu envoyé message ngir ñi ngi bàyyi xel rajo bi, ndax téléchargé nañ application yi. Ndax mën nañ ne diwaanu Bawol moom, Bawol Média li muy def ci Poroxaan bariwut organes yi ko fay def. Kon loolu itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoo nekk foofu ak ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii. Fàllu bu may fàttaliku 2003 boobu Baol Média amagul, booba Ndiobène FM moo am, booba fa ma daloon daaw, tey nga ñëwaat fii xam ne Poroxaan changé na. Booba ci booba nag Baol Média la woon, mais booba Baol Média FM amagul. Booba fa ñu daloon daaw nga xool ko tey xam ne yokkute bu baax a baax am na ci dëkk bi. Loolu nag lu mat a sant Yàlla la. Su ko defee daal ñu xamal leen rek ne lépp loo xam ne lu ngeen soxla la, incha Allah rabbi daañ ñëw ak yéen. Di leen gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen ñu nekkal foofu, Fallou Fall vraiment ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci liggéey bi. Xam ne liggéey daal moo ñu tax a jóg comme niñ ko baaxoo daan defee depuis 2001 ba léegi, ci loolu la ñu nekk. Incha Allahu rabbi daañu ci gën a ne ba Yàlla dogal am ñoo xam ne nii dinañ ñu ci aw comme nin ñu awee foofu ci xarale gi. Su ko defee ñu continuer ci mën a nekk ci leneen. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mais bëgg naa daal ñu bàyyi xel jigéen ñi ci kër yi, nañ bàyyi xel xam ne maanaam mbir day yan de ak dara daal mën naa bañ a jomb kenn. Am nag mën naa am, waaye wuutee mën naa am, waaye dara mën naa bañ a jomb kenn. Képp koo xam ne nii xar nga sa tànku tubéy ci góorgóorlu, xar sa tànku tubéy ci Pastef, li ngay wut mën nga ko am. Te xamal ne soxna yi li ñuy wut lu ci bari mi ngi ci góor ñi, ci gan góor nag la nekk. Loolu nag suñ ci góorgóorloo lu bari dinañ ko réussir. Kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Jigéen ñi itam, góor ñi itam nañ góorgóorlu ci seen soxna yi. Xam ne Sëñ Tuubaa da ne woon doom la koy ba nga koy yar day fekk juddoogut. Fekk am waa joo xam ne dafa dégg wax ji rek yaakaar ne bu doomam juddoo rek moom fekk ne defar na. Déedéet, defar gi mooy nga am soxna su baax soo xam ne defar nañ ko. Bu amee soxna suñ defar dina tax sa doom defaru. Loolu itam lu baax la, lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di nekkoon Fama Kebe ak Modou Diop Thiat ak beneen équipe bi nga xam ne ñu ngi ci yoon yi, ndax Fallou ñu ngi ci yoon yi, xam naa ne Maam Góor Mbaye itam ak ñeneen ak ñeneen ñi ci yoon yi ak Oustaz Mor Gueye, incha Allahu rabbi Danañ fi liggéey liggéey mucc ayib, te sëñ Moustapha Thiam ñu ngi koy séentu ak ñeneen ñi nga xam dina ñëw rejoindre. Fallou daal moo yore coordination bi, su ko defee bu ko coordonné rek, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Sëñ Modou, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax moom Alaaji Modou Diop Thiat, moom moo ñu nekkoon fële ca Poroxaan, ànd ci ak ki nga xamante ni moo di Fama Kebe wala Sista Fama, ñoom la ñu àndal, ñoom ñaar ñoo nekk foofa jamono ji. Jombul ne daañu ànd ak ñeneen ci yeneen ndaje yoo xamante ni am na ci biir ci tey ni ki tey, ni ma ko mën a waxee, un jour avant, un jour après, noonu lañ koy àndeek yéen incha Allah ci seen rajo Baol Média FM 88.5 Mbacke tableau caabi xàlluwa jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mame Rama ci seen émission Baol matinal. Jaajëfal nañ ko bu baax Poroxaan ja. Xam naa alaaji moom la ñuy tëjee après ñëw ci, xam naa yéen ñaar macha Allah seen xam-xam màcc na jëm ca wàllu woowa, daañu ko mujjee ngeen décortiquer màggal gi ci aju comme ni ngeen ko defee woon ci Kazu Rajab bi. Kazu Rajab bi, voilà.
Kazu Rajab bi kilifa la ñu àndaloon de.
Kilifa, man de ñi may woo dañoo yaakaar xanaa nekkuma ànd.
Waaw, xam nga, waaw, Kazu Rajab bi ay kilifa la ñu àndaloon, mais xam naa ne dañuy continuer rek, après dinañ am comme li ñuy wax big man mi ngi fii te macha Allah xam-xam bi màcc na comme kilifa gi ñu àndaloon, danañ ci mën a wax. Ñu continuer, dafa mel ni tamit su tey wàccaay Poroxaan la te nit ñaa ngi ci yoon bi di dem. Big man, soxna Jaara, soo ñu ko doon jàngatal rek ci benn 5 minutes wala benn 2 minutes, naka nga ñu mën a xamale ak kan mooy soxna Jaara?
Waaw, macha Allah. Suñu maam Soxna Jaara nga xamante ni moom mooy waajuru suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, nekk soxna Momar Anta Saly, nekk jàmbaari islam, nekk soxna soo xamante ni mën nañu wax ni nag ku man daal dama naan képp ku bëgg a raw ku ne ci jigéen buy sëy, bu yeboo demal nga roy ci moom, ndax it moom dafa liggéeyal maanaam boroomam ci borom këram ba am ngërëmam, Yàlla maanaam daal koy fayee ki nga xamante ni moom mooy ak maam Ahmad Bamba. Mu nekk le serviteur de l'islam, nekk tamit le serviteur maanaam du prophète. Maanaam mu nekk daal bu ñu doon wax ci exemple, mën nañu wax ne benn seetu la bu doomu aadama taxaw di gis maanaam boppam. Maam Soxna Jaara.
Maam Soxna Jaara.
Waaw, ci décrire ko. Bu ñu dee wax tamit ci njàmbaaram ci diine, ku liggéeyal maanaam islam la. Waxuma xam nga boo nee sax maanaam borom kër, c'est-à-dire kooku c'est autre chose. Mais islam d'abord. Nekk ndaw jàng alxuraan, pratiquer maanaam islam, ba pare yor ay jikko yoo xamante ni nii jikkooy soxna la. Ba pare doon koo xamante ni da ngaa jàmbaare woon lool ci montrer exemple, pour mën a orienter ñi nga xamante ni yéen a tolloo jamono, ak ñeneen ñi nga xamante ni jamono mi ngi leen di indi. Nga fexe ba maanaam tàggat ci ñoom ay jikko ak maanaam ay comportement yoo xam ne islam sopp na ko, nitu diine yi gërëm nañ ko. Képp koo xamante ni tamit maanaam ku tedd nga tamit apprécier nga ko. Tey bu ñu doon wax maam Soxna Jaara ci taarixam, dañuy wax ne Mbàkke Bawol fii nii la ko la ba suñ borom defoon mu nekk. Fii lañ ko dénkaane woon, ba fi lañ ko jëlee soxna, ba ni mu delloowaatee fi nga xamante ni moom mooy dëkk boobu di Poroxaan. Kon mën nañu wax ne taarixam, moo xam mu gàtt, moo xam mu gudd, waaye daf cee liggéey maanaam liggéey boo xamante ni par anticipation la. Suñu borom daal ko ci fayee maanaam àdduna lu ko àdduna wuysee. Ba tax na tey jii bés bi ku nekk xam na ni bés la ci bés yi. Ku nekk xam na ne benn bés la ci at mi. Waaye ku nekk xam na ne tamit maanaam bésu teraanga la. Bésu comment dirais-je, naataange la. Nga xamante ni fu ne waaye nekk ci àdduna dafay jóge maanaam di dem ziyaare ji suñu ci dëkk bu sell boobu di Poroxaan.
Di Poroxaan.
Muy benn jëmm boo xamante ni kenn mënt, c'est multidimensionnel. Maam Soxna Jaara c'est multidimensionnel. Tey buñ ko doon daal maanaam faram-fàccee, xam naa Li naan li duuf ci nag yi moo xajul ci cin li, waaye ku ca nekk am na lu mu ca war a mën a benn parenthèse bu mu ca war a mën a ubbi. Waaye ñun fi ci suñu xam-xam toll ak liñ ci mën a barkeeloo, ndax dafa nekk géej goo xam ne moom da nga cay tànk la nga ca mën a naan rek, parce que tamit mënoo cee naan sangu ci ba pare nu ko Fóot ci diwu ci.
Fóot ci. Day
Day xaw a doy waar. Waaye mën nañu wax ne daal, par exemple, képp ku bëgg a raw ak képp ku bëgg a am suba ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sa borom kër ak ngërëmul àdduna, da ngay daan dem nga daal di gëstu ci taarixu maam Soxna Jaara, nga xamante ni diñ ci mën a tirer ay références pour mën a xam nan ngay toogee, donte ne sax maanaam baaxoo à 100%, am na ay jikko yooyu mën a jëlee ci sama maam Soxna Jaara moomu ngir mën a satisfaire dëgg-dëgg ki nga xamante ni moom mooy sa borom kër, pour mën a am sa ngërëmul tamit borom. Maa ngi ciy maanaam invité ñëpp nag, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, waaye ci kun war a roy la suñu maam Soxna Jaara.
Waaw, jërëjëf Big Man. Man moom xam naa ne pour ma décortiquer soxna si dana xaw a metti ci man, parce que soxna Jaara day benn jigéen boo xam ne dafa mën góor ñu bari.
Macha Allah.
Soxna Jaara, boo xoolee suñ njëkkee décortiquer rek ak dundam ci kaw suuf, dafay nekk dund gu xaw a metti, parce que man jàpp naa ne ci ni ma ko gisee ak liggéeyam, benn bis neexul woon ci moom, lépp daf ko tegoon ci diine, ci siraatal mustaqim. Parce que bu ñu xoolee soxna Jaara, li mu njëkk a am rek mooy taawam ci zaahir mooy Maam Mor Jaara. Mu ngi fii Mbàkke Bawol.
Mor Jaara.
Mi ngi Mbàkke Bawol. Ki si topp di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool mi waral lépp, mi ngi Tuubaa. Ki nga xam ne mooy nekkoon sëriñam ci kaw suuf di suñu maam Maam Mor Anta Sali, ma nga deqale. Rakk ki nga xam ne moom la caatloo ci kaw suuf ma nga Xuru Mbàkke, moom ma nga Proxaan. Léegi loolu boo ko imaginer, da ngay gis ne dafay nekk dund gu metti. Ça veut dire que moom tooguloon benn place rek ngir am li mu am.
Dëgg la.
Dafa doon def navette, li ñuy wax dëkk ak dëkk. Parce que nag ñun ñii ñëpp bu ñu sañoon, suñu faatoo dañuy dend ak suñuy njaboot, wala suñuy njaboot dañ leen di regrouper benn place. Même boo xoolee moom, li mu amu ko su néew ci biir ci kaw suuf dañoo tasaaroo, kenn dendu seeg sa morom. Moom nag moom ma nga Proxaan, moo ci gën see sori. Lan lañ ci jàngatee mooy lan moo ko jële woon Jolof indi ko Bawal, lan moo ko jëlee Bawal yóbbu ko fële ci Saalum Saalum. Donc nekkuloon hasard. Bi mu nekkee foofu tamit, nan la fa nekkoon ak jamono ba mu fay nekk, nan la Poroxaan meloon? Parce que suñu demee foofu ba amal ko teen boo xam ne dañuy wax teenu Soxna Jaara, lan moo nekkoon teenu Soxna Jaara bi? Lan mooy histoire bi? Mais dañuy retourner fii nga xam ne fii lañ nekkoon, muy fii ñu dëkk ci Mbàkke Bawol, ñu di ko wax Xuru Mbàkke. Ça veut dire que histoire yu bari nag yi ngay dégg ci Soxna Jaara, Xuru Mbàkke la xewee. Man dem naa fa ba ca Dakar gi ñu doon wax naan foofu la doon teg ku tedd gi. Dem naa ba nga xam ne tamit teen boobu foofu lañ nekkoon. Dem naa si tamit ba nga xam ne foofu lañ wax ne foofu lañ doon téyele suñu maam ji sàkketam bi. Léegi boo fa demee sax daaray kaamil lañ ko def, di fa jàngale alxuraan. Donc mun nañu wax ne histoire bi foofu la. Mais boo demee foofu rek, boo fa duggee, automatiquement da ngay xam ni fii am na lu fi xew, am na lu fi mboot. Donc Soxna Jaara nekkoon koo xam ne ci dundam, niñ ko jàngate bi mu nekkoon foofu, dégguñu benn yoon mu ne déet, dégguñu woon tamit benn yoon mu gàntal. Léegi nag kon suñu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono bi ñu toll ci année 290 bi jàpp 2000 bi nii, naka lañ war a mën a dundee? Ñi nga xam ne tamit dañuy dem di roy ne ñoom ay soxna Jaara lañ bëgg a doon, naka lañ war a dundee? Soxna si amul dara loo xam ne bàyyi na ko si jàngalem jigéen boo xam ne comportement jigéen la war nekk, jigéen bi bu nekkee ci biir kër gi ak jigéen nan la war a mel sax su génnee.
D'abord.
Waaw, d'abord yooyu yëpp nag su ko soxna si jàngalee, ñun dañuy xaw a am tuuti, dañuy xaw a daal am faiblesse jàngale ko, ndaxte nit ñi dañoo war a mën a xam kan mooy soxna Jaaratullah ak lan moo indi soxna Jaaratullaahi. Parce que nit ki mënut a xëy tëdd këram rek bañ jox yenn martaba yi. Nit ki da ngay sonn, ñaq jariñu la ñu wax, te moom dafa ñaq, dafa jariñu. Suñu retourné fay ci Mbàkke, Xuru Mbàkke, Soo fa demee, Je vous invite nag tout le monde, képp kuy taalibe rek nga dem foofu nga xooli la ma lay wax.
Xuru Mbàkke. Découvrir.
Découvrir ko.
C'est important.
Mais soo demee foofu da ngay gis ne foofu même bu dul Soxna Jaara sax dafa am ay doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yoo xam ne foofu lañ tëdd te nit ñi xamuñu leen woon.
Dëgg la, c'est vrai.
Man dem naa fa, def naa 24 ou 23 yoo xam ne foofu lañ nekk ci biir foofu ñu dugg foofu ñuy ziar.
Mbacke, man dem naa fa.
Ñuy ziar tamit suñ mbokk yooyu sant Jaxate fa nekk vraiment ñu def ne moo tax Soxna Jaara tey jii nag nekk bis boo xam ne c'est une bis ville jour spécial ci Soxna Jaara. Donc dañuy wax ne jigéen ña fa dem am na benn comportement boo xam ne moo leen fa war a yóbbu. Lan moo leen fa yóbbu?
Dëgg la.
Dem jéem a jël benn jikko boo xam ne danañ ko jëli ci Soxna Jaara bi, muy jikko boo xam ne muy jub, jubal.
Dëgg la.
Soxna Jaara tey jii ku dem ci bisam boobu waroo faa nekkee lu dul zikkar ak jaamu Yàlla, jàng xasida, jàng alxuraan. Donc comme ni ko suñu reportage boobu génnee, tey du bisu boo xam ne dañoo war a mën a toog berne lekk naan. Baax na ci ndaxte mbooloo fu mu daje am, mais dafa war a nekk bis boo xam ne soxna yi ñoo fa waroon a ëpp xam nag lan moo nekkoon liggéeyu Soxna Jaara ci kaw suuf. Ba pare suñu demee nag sa màggal bis bi, xam nga màggal bis bi du dem foofu rek topp kii ni, mais màggal bis bi mooy nga dem yóbbaale fa benn yiw boo xam ne yow da lay leer na la man su ma jógee fii tey war naa mën a soppeeku, war naa mën a dindi lu bari ci man, jër naa moo xam ne su ma dikkaatee tamit war naa mën a jël benn jikko ci Soxna Jaara def ni.
Surtout.
Mais nag que ñook mën a yem dañuy dem foofu topp mbumbaay beeg yooyu ba am na si ñoo xam ne sax pour ñu dugg si biir ziare duñ ko def. Am na si ñoo xam ne tamit ñoo mën a yem dañuy dem ba egg duñ jàng xasida, duñ ziar, duñ sikkar, du def dara. Mais Soxna Jaara man dama xaw a ndaw ci expliquer Soxna Jaara, parce que man dama koy topp ba si yàgg ma ne est-ce que Soxna Jaara, ñu baal ma ci kàddu gi, baal leen ma ci kàddu gi, soxna sa loo xam ne woon la ci àdduna la nekkoon.
Di ko décortiquer.
Man su ma koy décortiquer bay gis ni histoire am damay wax ne est-ce que nekkuloon koo xam ne benn jëm boo xam ne dañ koo jële woon fële ci biir àjjana ñëw teg ko ci kaw suuf pour mu jàngal soxna yi ci jamono bi fi mu toll nii, que soxna yi buñ ci toll nii lañu war a defale seen àdduna.
Waaw, xam nga foofu dogguma la, mais xam nga dañuy faral di wax naan dugub bu rafetee, maanaam fan ko war a maanaam jiwee, fan war a def jiw wa, suuf su rafet la war a doon.
Waaw. Mhm, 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 mhm.
Moom xam dégg nga maam déet?
Waaw, dégg naa la.
Waaw, maanaam fi ma la bëgg a li indi wax ji mooy exemple bi mooy Soxna Jaara jiw la woon woo xam ne jiw la wu Yàlla maanaam wàcce ci suuf su taaru ngir maanaam mu daat fay pour ñu ji ko fa pour mu meññ.
Mhm, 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 mhm.
Moom noonu la dikkee.
Ok.
Waxin la. Kon déggin ba mooy voilà lim ñu indil tey.
Mhm, mhm. Déggin bi mooy waaw.
Waaw, tey li waral maanaam mu am bësam bu tedd bi, c'est parce que loola mooy li exemple bi nga jox bi may lay jox mooy li nga wax laal ci laa lay rejoindre.
Mhm, mhm, mhm,
Yàlla moom moo am ay nitam yoo xam ne da leen a jël tabu leen ci jamono pour ñu war a indi meññeef woo xam ne ñëpp a ciy jariñu.
mhm, mhm, mhm.
Man noonu laa ko jàngatee maam Soxna Jaara.
Waaw, macha Allah, sëñ Fallou, ñu delloo la.
Waaw. Waaw.
Am na solo, macha allah. Ba tey rek gars yi mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen.
Mhm,
Man de damaa yaakaar man ni
mhm,
sama téléphone bi xanaa tey loolu ñu naan daa xabtalu gars yi de, man damaa yaakaar dañ maa dégluwut.
mhm.
Luy problème bi?
Dañ laa dégluwul.
Dañuy woote rek.
Non, est-ce que yaakaar ñu ne yaa dem fële, yaa dem Porokhane?
Waaw.
Dañ maa dégluwut gars yi.
Waaw, dañoo dégluwul.
Gars yi dañoo weeru, dañoo feeñ tey, dañ maa dégluwut.
Waaw, loolu la. Xam naa dañoo jàpp rajo bi.
Fii fi dool nii fii la 11 heures di jot nga ñu wala naan si saa yi danaa la déglu, waaye tey moom ñu woote moom kenn ñu wax dinaa la déglu.
Waaw,
Waaw, parce que bu ñu déglu woon man da war a dugg ci direct bi woo maanaam woote.
waaw, waaw.
Tey déglu naa la pare di ma woo en pleine émission, moom xel
Leer.
Mhm,
nangu ko.
Déedéet, déedéet.
Voilà, mu nekk lu am solo, macha allah, ngeen wax ko ci Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso.
mhm,
Xam naa ni ko Fama di waxee moom, yaakaar naa ne ñi ko mën a waxee noonu bariwut. Neex neex na lool ni mu ko xëccee, macha allah.
mhm. Soxna Jaariyatu la.
Xam nga jaariyatu am na, jaariya am na, soxna jaari am na.
Mhm, mhm,
C'est-à-dire nan am na sax ñoo soxna jaari, soxna jaari,
Micro bi.
mhm, mhm, mhm,
jaariyatu, jaariya, jaaratulaay.
Jaaratulaay.
mhm,
Waaw, xam nga tamit maanaam gis nga tur léeg-léeg nag borom moo koy sàkkul boppam de.
mhm,
Effectivement.
Waaw, léeg-léeg nekkul ne lu neex waay, maanaam lu neex waay ñu woowe la.
mhm.
Dafa am ay tur yoo xam ni loolu cadeau la ca kan koy woowee.
Cadeau la effectivement.
Day historique quoi, maanaam.
Ah, Ahmadou Bamba, yaa ngi dégg?
Mhm, mhm,
Ahmadou cant la, Ahmad maanaam cant la, Xaadimu maanaam Moom mooy nekk le serviteur.
mhm. Waaw.
Mën nañu ko tuddee liggéeykat.
Liggéeykat.
Comme un emploi.
Liggéeykat.
Mais yooyu noonu, nit bu ko dee tànnal boppam, ngeen baal ma de sax, parenthèse la rek.
Effectivement.
Non, ci la bokk.
Waaw, li tax ma lay indil Xaadimu bi ak Ahmadu bi, jaariyatu bi ak jaariyaa bi, c'est parce que tur yooyu noonu ay symbole la yoo xam ne bu ko doomu aadama maanaam tiiree rek, gisee rek, automatiquement rek tegtal la Waaw, am na maanaam lu mu lay annoncé ci nit.
ci doomu aadama.
Muy ay jikko d'abord, ndax tey boo nee Ahmadu, kan mooy cant ku dul doomu aadama?
Effectivement.
Doomu aadama rek la Yàlla maanaam bind mu nekk maanaam ku war di sant, donte ne am na yeneen mbindeef yëpp yu sàbbal Yàlla, waaye cant gi Yàlla defal, cadeau bi doom Yàlla offre doomu aadama, reconnaissance ba moom mooy nga daal koy cantee. Léegi nag foofu maqaama Ahmadu bi day ñëw, Ahmad day teew, Muhammad soo ko taxaw, ndax Ahmad cant la, Muhammad mooy kiy sant.
Effectivement.
Voilà, mais kii nii bu nekkee Ahmadu, ñu koy woowee Xaadimu Rasul, le serviteur du prophète. Mu génnee ci kan? Soxna Jaari. Ñu koy wax soxna Jaari yetu lii laa, soxna jaar, soxna Jaari.
Jaariyatu lillah.
Soxna Jaari yetu laa, nga xamante ni kooku day nekk maanaam tamit soxna boo xamante ni dafa liggéeyal maanaam borom këram, Yàlla fayee ko maanaam ay ngërëm. Ngërëm yooyu noonu tey mën nañoo wax ne cadeau la boo xamante ni Yàlla moo jaarale doom boo xamante ni àdduna dégg na ko.
Effectivement.
Ba tey moom it dañ koy ziar, ndaxte am na màggal goo xamante ne ni màggalu boppam la. Kon ku liggéey fayeeku. Ku liggéey doo fayeeku. C'est ça la réalité.
Te bu ñu gisee Soxna Jaara, Non, ci la bokk.
Baal ma de.
Xam nga Soxna Jaara dundam gépp mën nañu wax ne 33 ans la. Ndaxte mi ngi ñëw ci àdduna 1833, génn àdduna 1866. Am fi ñetti bant, ñu baal ma ci bant yi, ñoo xam ne ñëpp dañ leen a ràññee ci kaw suuf. Parce que suñu xoolee Mamoor Jaara borom saam bi nekk Mbàkke Xewar.
Maam Mor Jaara borom saam.
Mooy magi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi waral magi mag. Moom la ñuy tuddee magi mag. Merci beaucoup. Mais bu ñu xoolee magi mag musta diirante mbagg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndaxte am na fu mu ko tegoon. Mais loolu lépp dañ ciy jàngate ne lépp ci liggéeyu soxna si la. Parce que soxna si, ñu baal ma, nee nañ bi muy dem kër borom këram bi, dane woon su fekkoon ne Yàlla bindul ci Alxuraan ne sallallahu alayhi wa sallam mooy dernier prophète bi wàcc ci suuf, moom dana jur yonent ci kaw suuf. Wante nag suñu xoolee loolu, gis nañ ne sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko tuddee rek, dañ ci daal di teg Cheikh Ahmadou Bamba, parce que toujours dañuy wax Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ça veut dire que kon indiwul yonent, mais indi na koo xam ne mën nañ koo teg après yonent bi, mën nañ ko teg ci place am. Ñu gis ne tamit soxna si nekkoon na koo xam ne ku amuk dal la. Parce que jàngee nañ ci mag ñi wala gise nañ ci mag ñi, dégg ci mag ñi ñu ne soxna si amul benn jour boo xam ne su nekkul ci waañ bi, mi ngi ci biir néegam di jàng Alxuraan. Kon liñ ci njëkk a jànge mooy soxna si avant muy ñëw ci kër borom këram, moom jëloon na Alxuraan teg ko foofu. Te loolu c'est normal parce que papaam ba baal leen ma ci kàddu yi, toujours ñuy utiliser baat yooyu nag da ngeen di jàpp ne dañoo déggul yenn kàddu yi wala fi moo tax ñu très bien baayam. Jàpp nañ ne baayam wala kër gi nga xam ne foofu la ganee àdduna, dañoo nekk ay imaam. Dañoo nekk ay imam parce que tamit ñooñu dañoo mokkaloon Alxuraan. Léegi nag man ma gis ne moom mënta nekk ci biir kër goo xam ne waajuram yëpp dañoo dégg Alxuraan, nekk ay imam, nekk ay axim ak ay kàngam, nekk ay kàngfoor yi, ba pare moom itam muy ñëw di am beneen habitude boo xam ne nekkut ak moom. Suñu gisee tamit ne soxna Jaaratu lillaahi, loolu mooy turam, mais maam Jaara Buso moo nekk turam. Donc lan la def suñu bañ tudde ko soxna Jaariyatu lillaahi? Ñu gis ne bi mu nekkee ci kër gi tamit am na ay woy yoo xam ne suñu maam Moussa Xee dañ koy woyal, mooy génn jigéen bi am màggal mante tamit moom gis nañ ne moom bu mësaana ay taalibe yi nekk ci biir kër gi tamit dañuy kontaan te xam ne tey jii lu mu tar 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 tey jii dana lekk lekk gu neex. Mais fan lay jëlee lekk gu neex bu mu
Soxna Jaara boo aayee dongo yëppay
rajo. Léegi nag ñu gis ne jamono boobu ak Bawol ni mu méttee woon Ak Saalum ni mu méttee woon, nan la war a mën a def nag ba am lu neex loolu indi ko ci biir kër yi.
way nañ ko
Donc yooyu yëpp ay jikko la woon yoo xam ne moom personnellement daf ko indi. Wante nag Big Man, kenn du soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom moo ko gis ba dem jëli ko indi ko ci biir kër Maam Mor Jaara, Mbokkum Taala Anta Mam Maram, parce que tamit moom moo ko jiitu ci biir kër gi.
Mbokkam Taala Anta Mam Maram.
Donc tamit bu fekkoon ne dafa ñëw tamit ñu am nu ñuy doxalee comme suñu soxna yi ni ñuy doxalee ci biir kër gi, lii dana fa am. Mais ci ban anam la fay amee? Te it bu fekkoon ne tamit gisu ko, xam ne moom mii war na fee mën a indi jant ak lumière, ba war fee indi weer tamit, def naa ne tamit day indi yeneen problème. Donc moom mu nekkoon fa tamit ak soxna Anta Ndiaye bi nekk ma waajuru suñu maam ji, maam Cheikh Anta Mbacké mu bu Daaru Salaam bi. Tamit dafay nekk loo xam ne tamit beneen concurrence la. Donc moom ñëw na fekk fa mbokkam, parce que bu ñu xoolee ñoom ñëpp ay mbokk la ñu ay Moom lañ ko jox.
Moom lañ ko joxoon.
Très bien. Mu nekk famille boo xam ne moom moo ko dem jëli. Suñu gisee loolu tamit dañuy gis ne donc lépp loo gis rek dafay am base boo xam ne foofu lay nekk ci biir kër yi.
Dëgg la.
Dafay am loo xam ne tamit lii ala kulli alin Yàlla daf koy tudd ci biir kër gi ndax mu mën a nekk fi. Moom itam soxna suñu maam jooju, maam soxna Anta Ndiaye tamit nekk koo xam ne tamit suñ ko xoolee dafay doon exemplaire. Parce que man munuma laa indi ci biir kër gi, nga am fi loo xam ne man amaguma ko, ma jur fi tamit doom, ba pare ne sama doom toppal ci sa ginnaaw mag ji, ndaxte lii ma gis mu commencé koo def kat moom kanam la jëm. Donc su amoon beneen kiñaan tamit du jëli soxna Jaar, te moom bu amoon beneen kiñaan tamit du wax maam Cheikh Anta tamit toppal ci sa ginnaaw kii. Ñu xool ne concurrence boobu bépp su amee tamit am na benn entente boo xam ne am na ci biir kër yi. Donc kon soxna yi moo tax ma ne suñ demee Porokhane am na yenn jikko yoo xam ne dar nañ ko ci dindi, muy jikko kiñaan bi war naa denc ñoom. Am benn jikko boo xam ne moo leen def muy jikkoy mboole, ak jikko boo xam ne tamit yow da ngaa war a sax si siraatal mustaqim, jikko boo xam ne tamit yow vraiment boo delloo si njaboot ki tamit war na amaat beneen comportement boo xam ne moom ngay indi. Moo tax ma ne la bisu tay bii ak suba ak ginnaaw suba bi, soxna si si dem Porokhane am na yenn comportement yoo war a yóbbu, mais soo ñibbisee tamit am na yenn comportement yoo war a bàyyi.
Xam nga da ngaa ubbi benn parenthèse boo xam ne la ma cay toftal mooy que ni maam suñu maam Anta Ndiaye, moom ci boppam moom may maam Soxna Jaara maam Mor Anta Sali.
Ma ngo kon.
Waaw, mu xam nga xamante ni loolu lu jafe la.
Lu jafe la, waaw.
Yaa ngi dégg, dem ba nga xamante ni nii da lay wóor na yow da ngaa war a wàcc, maanaam pour ñu wàcce la.
Waaw.
Maanaam nga am beneen forme boo xamante ni nii gis nga ne moom moo gën a rafet, moo gën a noble, nga proposé ko sa borom kër ngir mu def ko.
Waaw.
Ci loolu Cheikh Omar Fouti yi ñëw fi gane si Maam Mor Anta Sali. Bi mu dikkee ci la ko xamal ne ko boobu Soxna Jaara xale la, mais mi ngi nekk jàmbaar joo xamante ni day root, day liggéey liggéeyu kër gi, moom moo ko yor, day dem ak dikk. Fii ci Mbàkke la xewee.
Mbàkke.
Mbàkke xewal gii, waaw, fii la xewee. Histoire la. Mu Cheikh Omar Foutiyou Tall xamal ko ne ko maanaam ki nga li nekk ci ndigg li, sa ndigg li boobu Sëñ Tuubaa lay annoncé, maanaam leer googu noonu ki ko war a jur génnut fii. Mu jox ko exemple boobu noonu, te boobu mu ngi koy jox mu ngi ko koy wax ci baatin.
Baatin, waaw.
Maanaam mu niru ab zaahir bu làqoo baatin, te pourtant lépp fi la war a xewee. Boobu Soxna Jaar la koy joxoñ ci zaahir. Cheikh Omar Fouti yi ñëw feeñal ko premier, maanaam feeñal bi foofu la commencé. Deuxième feeñal bi ab kaamil la ko jox. Kaamil bi nga xamante ni bu Sëñ Tuubaa dikkee moom ba toll ci maanaam wàllu wax ak dox ak maanaam wàllu xamee ca aju, na laaj li nga xamante ni moom mooy moom la ko Cheikh Omar Fouti yu offroon joxoon. Parce que doo ko koo jox addiya, maam Soxna Jaar la ko jox.
Da ko jox, waaw.
Waaw, ne ko lii ki ko moom bu dikkee jox ko.
Jox ko ko.
Voilà.
Ñu jël ko.
Waaw, ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu ngi laa ziar mbokk mi, tur beeg sant beeg foo ñu woowee.
Ñoo ngi leen, man la Eva.
Waaw, soxna Eva, ñu ngi lay, soxna Awa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax. Seen émission bi maa ngi koy teewlu.
Macha Allah, soxna Awa Diop, Diop Juba.
Waaw.
Macha Allah.
Tey nag da ngeen a laal sama xol, sama lépp.
Ndeysaan, soxna Jaariyatu.
Poroxaan. Mu nekk jigéen boo xam ne liñ mën a wax ci moom bëri na trop trop.
Dëgg la.
Parce que dëkk bi dafa nekk koo xam ne dama ko doon rencontre, dama doon dugg fu nekk foofu Poroxaan. Parce que histoire am ak Maba Jaxu Ba ak histoire Maam Mor Anta Sali ak Maba Jaxu Ba. Moo tax ñun ñi nga xam ne dañuy doon jàngal, dañuy doon wax ñu bëri dem leen visiter ji foofu pour ngeen mën a xam ban genre jigéen bu la Soxna Jaara nekk.
Mu nekk jigéen bu bëri ngeneel, jigéen bu liggéey. Te bala nga koo xam nga dem Poroxaan, nga visité fi mu doon liggéeyee, fi mu doon defee ay jumtukaayam yu bëri. Mu nekk loo xam ne daal bëri na ay ngëneel. Man Poroxaan heure bu ma fa demee rek damay nekk keneen, beneen personne laay nekk. Ndax man yéem gi ma soxna Jaara yéem dafa ëpp. Bu ma duggee barabam di siyaar, ma fa toog siyaar, affaire bi yéem ma. Soxna Jaara Buso. Mu nekk koo xam ne liñ mën a jàngatee ci moom bëri na trop. Bëri na trop trop. Ñun jigéen ñi, c'est que ñun nag li ñuy luy suñ problème, ñun jigéen ñi dañuy dem ziyaar, dem lekk, ñëw te duñ ci utee ay jàngat. Alors que Poroxaan boo fa dëggee sa tànk rek da nga war a xool lan fii lan moo lan la liggéeyal Yàlla ba mu am lii. Te soxna Jaara nekk na jigéen boo xam ne mën nañ.
Daw na.
Rëcc na, mais bu ma ne mi ngi doon expliquer lu am solo.
Mi ngi doon Expliquer lu am solo. Waaw, ba tey mën ngaa fëggaat buntu bi rek ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Su ko defee nga mën a participer. Ku nekk am nga possibilité tamit participer ci li nga xamante ni moom mooy événement bi. Ndaxte moom ku nekk xam na ne moom mooy actualité bi fii ba semaine bi yëpp di jeex, moom daanaka moom rek lañ fiy waxtaan. Voilà, kon mi ngi noonu. Mu mel ni sànq maa ngi développé ci bi Cheikh Omar Fouti yu ñëwee, Maam Mor Anta Sali daf koy jàmbat maanaam ndigg ginnaaw. Mu xamal ko ne ko sa ndigg ginnaaw bi li métti, tant que li nekk ci ginnaaw génn doo am jàmm. Boobu maanaam ñaari leer yu war a jaxasoo pour maanaam ak leer juddu ci.
Waaw.
Loolu la ko doon annoncé ci zaahir, maanaam waxin bi zaahir la.
Waaw, sax zaar la, dégg nañ ko.
Waaye kon man mi ngi koy annoncé loo xamante ni loola lu maanaam lu war a am la.
Waaw.
Te fu mu war a amee soriwul la. Deuxième cadeau bi nga xamante ni nii moom mooy cadeau bi nga xamante ni moom la yëkkati jox ko Soxna Jaara ci âge bi mu tolloon. Mu woo ko ba mu ñëw. Li ko jaaxal nag, li jaaxal Cheikh Momar Anta Saly mooy li Soxna Jaara nekk xale. Ceeb xaleel, Cheikh Omar Fouti yu woo ko jox ko kaamil. Loolu moo njëkk a loolu problème, loolu beneen affaire la.
Jaaxal ñëpp.
Waaye loolu lépp rek day firndeel ni kii dafa jàmbaare. Te dafa am lu war a xew suba. Bokk na lu ci ay loxoom la war a jaar. Kon mën nañu wax ni Soxna Jaara jàmbaaram ci wàllu diine, maanaam ci wàllu tamit liggéey bu tax Yàlla nangu ak liggéeyam. Loolu c'est multidimensionnel. Donc loolu laa fa doon toftal rek pour xamal la ni gars yi nañ xam ne taarix dafa am. Te tamit tey maam Anta Ndiaye moomu, noonu mu amee tamit maanaam compréhension wu ak état d'esprit wu dem ba xam ne moom mag la. Mu jël koo xamante ne xale bu mu yar la, bëgg koo may borom këram. Ci jamono. Saa yi loolu yombul de.
Yombul. Yombul moom si jamono bi.
Yombul ci jamono de. Kon nañu roy ci jikko yooyu. Nañuy roy ci tamit ni façon yooyu pour mën a defar suñu suba.
Te man li ma ci tëje mooy actuellement nii ku dem ci màggal gi, da nga gis popularité bi, da nga ci découvrir lu bari. Mais man j'aimerais bien que ñun taalibe yi nga xam ne dañu bëgg di découvrir ñan ñooy suñu mag ñi nga xam ne ñoo tabax Sénégal. Parce que su fekkee ne ak foo mënti bokk, da ngay découvrir mag ñi nga xam ne ñoo tabax Sénégal. Moo xam maam Limaamu Laay la. Ñu di leen ndokkeel ci seen 45e anniversaire bii ñu génn. Parce que gis nañ fa ay kuréelu xasida. Gis nañ fa Baay Faal yi si kër benn, waaye sax mi ngi may toon naan ma yéen murid yi ku da ngeen di xewle, defar seen bas ba mu baax, nit xewle ngeen ñëw bëgg koo nangu ci moom ngeen defaral ko ko. Ma ne ko lépp daa bokk ci biir l'islam bi, daa bokk ci biir Bàmba ji. Waaw, léegi nag ñun taalibe yi jullit ñi dañoo war a découvrir ji kan mooy maam Limaamu Laay, dem découvrir kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane, dem découvrir maam Maodo, dem découvrir Cheikh Ahmadou Bamba, dem découvrir Baye Niass, dem découvrir suñu maam jooju dëkk Thiénaba. Xam nga lan mooy problème bi? Ñun ñëpp dañoo bokk ci biir l'islam bi. Mais l'islam bi su ma ko doon planté damay wax ne kër la ku am 200 buntu kër. Mais 200 buntu kër yëpp foo dugg da ngay jaar, da ngay egg ci diggu ëtt bi. Sun mag ñi nag nekk ci diggu ëtt bi ba pare kenn ku nekk am buntu boo toog jàkkaarloog moom. Buntu boo jaar rek da ngay egg foofu, te boo eggee foofu doo fekk dara lu dul Yàlla. Donc man jàpp naa ne actuellement nii jullit ñëpp war nañoo mën a xam suñ mag ñi ñoom ñooy ñan.
Mais nag kenn ku nekk am nga foo féete.
Waaw.
D'accord, dañ la koy nangul.
Dëgg
Man fa ma féete mooy man murid laa, muridullaahi laa, taalibe murid laa.
Dëgg la.
Mais ni may waxee mooy man bugguma di toog ak sama naataango musulman nekk jullit ni man, ñu bokk Sénégal, ñuy waxtaan ci maam Maodo wala ñuy waxtaan ci maam Limaamu Laay, may sëgg. Dama bëgg man soo ma cuqee ci ñoom, ma wax ci ñoom. Soo ma cuqee ci sama sëriñ nag, ma am firnde yu leer yoo xam ne dama la koy tegal ci kaw taal.
Noonu la demee.
Noonu la kii de. Donc tey jii ci ñu conseil nga xam ne foofu laay wàccee sumay kàddu mooy su màggal gi jàllee, koor gi mooy ñëw, te koor gi nit ñëpp am na largement le temps. Jël leen benn jour wala après koor bi ngeen dem fekk Poroxaan féex, ngeen mën a dem si xabru bi toog ziyaare ko, def fa ay njàngat, dem ci teen bi nga xam ne moom lañ ko doon utloo ndox. Teen bi ci mu dugg ci biir teen bi ba ñëw fekk ko fa, lan moo waraloon mu dugg fa. Fa nga xam ne tamit foofu la daan defe ay liggéey, muy waañam, mooy fa ñuy wax fa muy doon dëbbeeg yooyu. Même sax jàpp nañu ki, mais foofu lañ jàpp ne moo nekkoon waañam bi nga xam ne foofu la daan def lu xew li. Nga dem fa vérifier Poroxaan, nga ko gis Poroxaanu tay bi ni mel ak Poroxaanu jamono 1800 nan la meloon. Su ko defee nga ñëw def comparaison bi, dana am benn jikko boo xam ne da nga ko mën a jëlee ci soxna si. Su ko defee Sénégal jëm kanam. Sëñ Fallou.
Dëggantaan.
Waxtu bi jot na nag.
Léegi non, man moom damay tàggoo waa léegi.
Waaw.
Ñi fa dem 4 ans wala 3 ans, te chaque année nañ mel lañ melaat, amuñu benn soppeeku ci ñoom. Est-ce que war nañu wéy dem rek?
Ah, ñooñu dañuy gunge rek ak di dem pour bëgg a dem.
Ñooñu dañu war a xoolaat seen bopp.
Est-ce que waruñoo toog bañatee dem?
War nañoo mën a toog.
Dañuy xatal yoon bi rek.
Waaw, dañuy toog, ñooñu dañuy toog. Ñooñu dañu war a toog.
Loolu bari na.
Parce que
Xam nga dañ jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man maa dugg ci waaye
Yéen a
Waa acca, soxna Eva.
Dañ doon wax lu am solo, maanaam soxna Jaara Buso moom liñ ci mën a wax bëri na bëriwul, parce que tuuti nañ ci wax ci moom. Mais man dama yàgg Saalum, dama jàngee Nioro. Xam nga Nioro ak Saalum ñoom ñoo, Nioro ak Proxaan ñoom ñoo dendee.
2 kilomètres ou 3 kilomètres.
Mais dañ doon dem foofu, di dem ba ci teen bi ñu doon xam ne ci la doon defee ay jumtukaayam. Mais man à chaque fois damay wax ne ñun waroon nañ di xool, di dem chaque fois, di dem ci barabu soxna Jaara, di fa xool ay jàngatam. Ba pare ñu dugal ko ci école bi pour jàngatee, pour jàngalee xale yi, ñun xale yu jigéen ñi, nan lañ war a comporter ak ci néegu sëy, ak nan lañ war a comporter ci suñu biir ak nit ñi. Parce que relation bi mu amoon, man ci li ma jot a jàngatee, relation bi mu amoon ak diggante moom ak wujjam, niñ comme niñ ko mën a waxee, relation bu ratax la, parce que relation boo xam ne dafa ñëw pour liggéeyal Yàlla, mais ñëwul pour wujjee. Alors que ñun li ñuy def léegi, ñun jigéen, ñun soxna yi, surtout génération bi, loolu du sëy. Ñu ci bëri loolu du sëy, parce que ku mel ni soxna Jaara Buso bu ñëwee, allo, yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Bu baax a baax.
Li ngay wax a neex rek.
Bi mu ñëwee ci biir kër Maam Mor Anta Sali, lim njëkk a jàngate mooy nit boo bala ngaa dugg ci sa biir néegu sëy rek, xamal la nga fay liggéey ba pare. Moom dafa ñëw rek ne jàngat ne moom dina fi jur ku baax. Boo ay jàngatam daal, boo ko mënee déglu, mooy bi muy ñëw pour def lu baax moo ko tax a ñëw foofu ci biir.
Effectivement. Ndeysaan, mu ngi wax lu am solo. Jaajëfal nañ ko bu baax moom soxna Awa Diop, di ànd ak ñun saa su nekk ci seen émission Bawol Matinal. Tey nag daa wuutu, waaye teewul incha Allah day woy di ànd ak ñun. Teewul ne daa teewul waaye wuutewul, comme ni ko Baye Cheikh di waxee, teewul waaye wuutewul. Kon jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom soxna Awa Diop, di nuyoo Mama Diagne itam, moom itam day ànd ak ñun saa su nekk ci seen émission Bawol Matinal. Alaaji, wax ngeen lu am solo. Xam naa waxtaan bi moom buñ ko ndar keppee foofu sax neex na. Xëy na auditeurs yi moom xam naa ne doyaluñ ci ni ngeen ko doon décortiquer. Man moom daa mujj a nekk ab téléspectateur Ci yëf yi, ndax am solo gu mu am solo. Waaye li ci ëpp solo mooy ñu xam ne rek yëf yi, solo si lépp mooy ñu fexe ba jàngataat, jànge ci Soxna Jaara Buso, maanaam copier ay jikko, copier ay comportement yoo xamante ni mu ngi ko doon jéem a développé ci esprit wu nit ñi pour ëllëg, parce que ñoom ay missionnaire lañ. Suñu borom moo leen di tànnal boppam, def leen ñu ñenn ñu ñëw ci biir jaam ñi ngir ñu am lu ñu leen wan, parce que li waa ji faral di wax rek, suñu borom wax na, jëf na, xëy na li des mooy ñu appliquer ko. Ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, wan nañu ko ci sunu moroomi doomu aadama yi nga xam ay mbindeef lañ comme ñun ñëpp. Am na kenn ku nekk lu mu seppi ci nit ñi, jël kenn seppi ko ci biir nit ñi, def ci moom lu mu deful ci kenn. Loolu day am lu muy firndeel, day am lu muy wane itam ci ñun ñi nga xamante ni aussi ay dañoo war di roy lu baax, di gëstu lu baax, di xeeñtu lu baax pour saa su nekk rek nga xamante ni daf ñuy jariñ. Rawatina nag ci contexte bi nga xamante ni ci la ñu nekk, muy contexte màggaluk Poroxaan, ñuy màggal Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, nga xamante ni li ngeen wax dong la. Solo si lépp mooy que ñu fexe ba jigéen ñi xamaat dëgg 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 cër bi leen suñu borom jox ak fi leen suñu borom teg. Ndax teg na leen fu mu tegul kenn. Kon jàpp naa ne jigéen ñi tam war nañoo fexe def le tout ba bay découvrir saa su nekk kenn mooy Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, waaye itam fexe di dund dundinu ko Soxna Jaara. Xam nga, dafa am yenn parole yu ñuy xaw a faral di dégg. Bu ñu nee Serigne Touba, ñu ne kenn mënul mel ni moom, kenn la. Mais il faut que ñuy limiter parole yooyu, parce que dafay am benn pensée bu muy def ci boppu nit ñi. Nañu gëm ne Serigne Touba kenn la, koo xamante ni missionnaire la woon. Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso kenn la woon, koo xamante ni missionnaire la woon. Mais mission bi ñu doon dox, doxuñu woon mission boo xamante dañ koy def ba pare ne kenn mënatu koo def. Dañ koo def pour que ëllëg nit ñi mën koo def. Loolu moo taxoon ñu koy def, mais ñëwuñu woon pour di ko def pour que ëllëg kenn mënu koo def, déedéet. Mais bi ñu koy def, ñoom dañoo gëmoon ne ëllëg nit ñi war nañ cee mën a roy ngir def li ñuy def. Mais nag ñun ñi nga xam ñoo nekk suñu biir, ñooy am benn pensée que ne kenn mënul def li ñu def, kenn mënul am li ñu am. Loolu dañ koy d'accord, en vrai dire dañ koy d'accord. Mais nag du benn slogan boo xam ne dañ ko war a gëmal nit ñi, mu instauré wu seen bopp yi. Ba boo demoon ba seen jumaay Tuubaa rek, da nga naan ah, jarul may egg parce que nee nañ kenn mënu faa egg. Loolu day indi benn problème ci bopp. Effectivement, parce que boo xoolee, mën naa cee ne benn anecdote. Boo xoolee Sénégal, dañuy am habitude di dem compétition, di dem, mais toujours bu ñu demee ba final, dañ naan ñun pare nañ ci. Parce que nee nañ ñun mënuñu jël final, parce que mënuñu jël coupe. Loolu demoon ba installé wu ci boppu askan bi, ba sunu fi année bi ñuy jël coupe bi sax, dafa desoon ci boppu nit ñi ne duñ jël coupe bi, parce que loolu moo nekk effectivement, c'est-à-dire loolu day dem ba instauré wu ci boppu nit ki. Te man dama jàpp ne du slogan bu ñu war di utiliser toujours, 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 donte ni ku wéet ku nekk xam nga sa bopp, ah. Mais nag il faut que ñu encourager nit ñi ci lu baax, di conseiller nit ñi ci lu baax, mais aussi di leen xelal toujours ci benn affaire boo xamante ni peut-être bu ñu ko defee dina leen jëriñ dara. Mais bu fekkee ne toujours nit ki buy def effort, nga naan ko yaa ngi def effort waaye mënoo mel ni diw, man dama jàpp ne loolu dafa am benn impact bu muy posé wu ci esprit am, ba day tax lu mu puus rek danaan ah, jarul may ba jarul ma ci fatigué, parce que mënuñu mel ni moom, moom kenn la, kenn la koo xamante ni Yàlla moo ko def ni mu ko def, alors que ñun mooy loolu quoi. Donc loolu moom, loolu laa ci souligner, di ko ñaawlu, di bëgg toujours ñu koy éloigner ci boppu nit ñi. Donte ni nag ku wet xam sa bopp, xam Serigne Touba li ko suñ borom mayoon, Soxna Jaaratulaay Mariam Bousso tamit li ko Yàlla mayoon. Loolu maye mbirum suñ borom la. Waaye nag comme mbirum suñ borom la, suñ borom defu ko ci hasard. Tëbu la tëb rek am envie def ko nii, def ko nii, après jeena. Non, non, da ko def parce que am na lu tax mu def ko. Li tax mu def ko aussi, mën nañ cee jàngate ni ñun ñii ñoo tax. Parce que jigéen ñi am nañ ci lecture yu ñu war a def, ndax Soxna Awa mu ngi koy wax, dañoo war di jàngale kan mooy Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ci biir école yi. Waaye avant loolu, nañu fexe ba ñun ñi nga xamante ni ñun ñu ngi fi ci jamono ji, jàngaluñu ñu ko ci école yi, waaye nañ ko fexe jàngi. Parce que am na bërëb yu ñu ko war a mën a jànge. Waaye jàng bi bu mu nekk benn envie naa dem jàngi ko après jeex na tamit, loolu amul njariñ. Parce que boobaa temps booy perte la. Man dama jàpp ne Effectivement, dama jàpp ne nag waaw, théorique pratique, léegi nag boo théorie ba pare te pratique ko amul njariñ.
boo gis sax de théorie pratique la. Te ñun li nga togg maanaam ñànkatang ba noppi te amoo ñeex moo ci
Loolu nag ñun nag faiblesse boobu la ñu am. Ñun nag dañuy dem engouement ñëpp fi mu toll ñu bëri ci ñun dañ naan dañuy dem Poroxaan xool yi, ñii dañ dem gëstu ji. Tey ku ci mel ne Alaaji Fàllu Lo tey dem Poroxaan, da nga naan Alaaji mi dem ni dem gi du hasard, parce que am na lu mu ñuy apporter. Parce que tey Alaaji mi toog fii am lu mu expliqué, am jaar-jaar mi su di nga ne ah kii kat théorie na waaye pratiqué na ko, parce que indi na ay explication yu leer ci bopp nit ñi pour ñu comprendre dëgg-dëgg kan mooy Soxna Jaara Mariama Bousso. Kon bu ñu ne Alaaji dem na Poroxaan, dañ naan mu ngay gëstu ji lu mu ñu andil.
Ah oui.
Loolu xel dina dal. Mais bu fekkee man personnellement dama jóg toujours rek dem Poroxaan noos yi, après ñibbisiwaat, après c'est tout, man dama jàpp ne loolu toog sa kër moo ko gën, parce que am na coono yoo xamante ni man dama jàpp ne temps booy perte amoo ko. Dem Poroxaan ni mu méttee, temps ba nga fay am aussi nga war a dellusiwaat, loolu di temps bu méttee métti. Jàpp naa ne boo ko defee ci lekk ak naan moom, wax dëgg Yàlla, temps booy perte la boo xamante ni doo ko rattraper jamais.
Xam nga sëñ Fallou, damay def benn entre parenthèse jaare fii tëjee. Man jamono bi ma daan dem Porokhane, parce que nag 3 ans yëpp demuma, dama daan dégg nit ñi di wax naan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul daf daan wax ne soo ma fekkul ci xabrulu soxna si, boo fa toogee ak diir ma fekk la fa. Xam kañ laa gëm loolu? Cheikh Mouhamadou Mountakha bi toog, bi ko Yàlla tegee si jal bi, mu dem Porokhane, su ma juumul sëñ Cheikh Saliou ñëw di ko ziar, ñëw fekk ko mu toog ci suuf sumi mbaxana mi. Ci ñi demoon nag jamono boobu, maa ngi vidéo bi laa doon vérifier nii, parce que dafa fekkoon ma nekk ci biir doon ziar. Te comme ñun dañoo xaw a sopp jamono boobu, nekk ñu Bawol Matinal, ñi ngi woon Salam FM, dama doon am ay yenn information yi. Bi ñu duggee, ma daw ba dugg ci biir mbooloo mi di jël yenn vidéo, dégg ko mu naan ko ndax tase nga ak sa maam ju baax ji di fi génne, da ngeen a dugg ci buntu bii, mu génne ci buntu bii, moo tax sama melokaan bii ma toog ci suuf su mi sama di ko wax nag ak yenn kàddu yu fierté yoo xam ne da nga xam ni kii li muy wax du lu hasard. Ça veut dire que kon ma jàngat ne kon nag li nit ñi di wax c'est la réalité. Ñaar moo mën a nekk: mu ziar sëñ bi jëm ci xabru bi, wala mu jóge ci xabru bi ñëw ziar sëñ bi. Lenn rek moo ci mën a nekk. Donc am na ñu fekk foofa te gisuñu ko, mais ki nga xam ne moom rek moo toogoon nekkal ko ci jal bi doon xalifaam, bi mu ko bëggee gis fexe na ba moom rek mu toog wiit laata nit ñi di ñëw, mu ñëw wax ak moom li muy wax ak moom génn. Ça veut dire que kon ku fa nekk Confirmation dafa am.
confirmation ñëw.
Donc ku dem Poroxaan, ñaar war nga ko bàyyi xel. War nga bàyyi xel ne soxna Jaaratulaa moo la tax a jóg, mais boo fa toogee tuuti, ki waral yoon bi dana la fa fekk ak nu mu la fa mënti fekkee. Peut-être nga am yenn leer yi xàmmee ko ci biir mbooloo mi, wala nga ñàkk leer ni mel ni man, doo ko mës a gis, mais boo fa toogee mu fekk la fa, boo ko fekkul mu fekk la fa. Donc moo tax man la boo ñu fa demee, li nga war a njëkk a def rek mooy yor benn comportement bi, benn 5 minutes boo xam ne sax da ngay zikkar wala nga jàng fa xasida rek, mën nga fa am benn yool boo xam ne mu ëpp li nga def ci at mi yëpp. Te it occasion la sama classe bi nga xam ne nag moom wax dëgg Yàlla ay màggale gàmm rek la ñuy tudd Yàlla, ñu dem fa tamit tudd fa Yàlla. Au moins jour boobu sax dana leen seedeel bisu penc ne dana leen mën a seedeel loo xam ne mën na laa dugal àjjana au moins. Loolu moo tax ma ne boo fa demee rek, quelle que soit la situation ak koo mënti doon rek, war nga am benn comportement boo fa yóbbu. Sëñ Fall, ma jaar foofu nag tàgg ñëpp nag, di bàyyi àq ñëpp te di leen baal, di leen ziar, di leen ñaanal ni ñu nekkee ci yoon bi dem, Yàlla bu leen cat topp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla nañ fi bàyyi jàmm, fekk fa jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, fekkaat fi jàmm.
Amiin yaa Amiin, amiin.
Yàlla bu ko kenn wuute. May baal ak ñëpp, di ko ziar ñëpp, di leen ziar soxna, di ziar du moins waa ña fa nekk, soxna Fama Kane ak Modou Diop Thiat ak équipe technique ba fa nekk. Di la ziar DJ Big Man.
Yeah, man.
Ngay juum de, kenn du ko
Moom kay doy na waar. soxna Fama.
Mais noonu la. Communication moom moo laaj loolu.
Waaw.
En tout cas ñi ngi lay jaajëfal yow it. Wax dëgg Yàlla di am mbégte ak bànneex di rafetlu kàddu yi, di jaajëfal tamit le technicien de tous les temps nommé Fallou Leuz Bawal, di wax ne waaw noonu la, parce que tamit xam nga boo dee waxtaan ci waaju baax moom, ndeysaan, surtout ay jëfam daal di nekk loo xamante ni lu rëy la ci jamono. Ndeysaan doo ca bëgg a doyal. Waaye dañ cey cof rek Loo mën a jariñoo ak loo mën a barkeeloo ak loo mën a baaxee nit ñi. Ñoom it ñu ku ci nekk mën cee am sa yóbbal. Ba tax na ñi ngi encouragé ñëpp. Waaw, di wax ne lu baax moom fu ko waay di wëri jar na ko. Waaw, ñi dem aussi tamit comme ni nga ko ñaanee, Yàlla teg leen ci yoon. Dem bi yemb, dikk bi yemb. Ñu ñaanal képp ku fa dem tamit, Yàlla nga fa fekk jàmm, Yàlla nga fa jëlee jàmm. Boo ñibbisi, Yàlla nga ñibbisi jàmm.
Amiin.
Di wax ne wa ma zalika ala llaahi bil aziz wa ma tawfiq illa billah.
Amiin yaa rabbal.
Macha Allah.
Jaajëf.
Jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom Alaaji Fallou Lo, di jaajëfal Big Man Salman ci ànd bi nga xamante ne àndal na kook ñun ci seen émission Bawol Matinal. Comme niñ ko waxee woon tout à l'heure, danañu ànd ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci seen màggalu Poroxaan, màggalu Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso. Incha Allah daañu ci ànd ak yéen ni ki tey suba ak gannaaw suba incha Allah. Kon mu ngi noonu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Seen émission Bawol Matinal la woon, ngeen doon ceeg El Hadji Fallou Fall, El Hadji Fallou ak Big Man fii ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Maam Rama. Woy leen di suivre sunu ay programme ci rajo Bawol Média FM. Reste connecté sur la 88.5. Jërë ngeen jëf.
Kon jàmmu Afrika,